Sëñ Maam Cheikh, wallahi la azim, nit ñi buñ ko xamee woon nii duñ dugg ci wahabisme. Ñi ngi nax ñu bëri. Démb rek dégg naa kenn ci mbokk yi ndeysaan ku wax ne moom balaa mu leen daan xam daf leen daan déglu lu bëri yoon, waaye ba mu leen xamee ba léegi daf leen a seexloo dégg. Dégg naa tamit sëñ Alaaji si feddali ko. Gis nga looloo tax nga gis ñi may jéem a arrêté nii di wax seen waxi dof yi, képp ku jug di wax ñi lay jéem a arrêté, parce que bu nit ñi xamee dëgg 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 lan mooy wahabisme, da ngay dajeeg ñoom ci mbedd da nga leen di daw. Xaaral ma joxaat leen beneen pour wan leen ne xam naa seen mazhab bi bu baax te nañ ma maytu. Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaanam matut, maanaam dee na balaa liimaanam di mat, fekk boobu diine ji matagut, ba diine ji di wàcc matagut.
Yàlla xam na loolu. Foo
Wal iyaazu billahi taala, Sayyidatuna Xadija imaanam dafa manqué. Ibnu Taymiya jam na imaanu Sayyidatuna Xadija. Nañ bàyyi noonu ñu noppi te ñu tëj malaf naan saxaaba saxaaba. Ñun sufiyanke ñun ñoo xam saxaaba yi, ñun ñoo leen di màggal.
Te géñ naa ci Yàlla, ku jàpp ci Cheikh Ibrahima mu def la yónnant, def la Cheikhu Tidiane, def la Yàlla, def la bàyyi, delloo la ci sa bopp. Nga amee yëpp nag, di Yàlla, di yónnant bi, di Cheikh, di bàyyi. Non, ku déggul nag yàq naa ay nelawam.
Buñ ci duggee dinaa leen wax téere ba, wax leen lu fa gën a xasaw. Yow ñii billaahi boo déggee may waat naan yahud yi ñoo leen gën, du caaxaan, parce que lii yahud ñemewu kaa wax ci yonent bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam naa ni li ma raw ci ay audio bari na, waaye audio bii nga xamante ne moom laa bokk ëndaale. Mbokk mi nee na Cheikh al Islam Ibnu Taymiya nee na Xadija bintu Xuwaylid bi muy faatu lii maanaam matul. Loolu maa ngi sàkku ci mbokk mi mu indil ma yaxu waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya boobu. Maa ngi sàkku mu indil ma yaxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya fu mu waxee ne audio bii ma bokk indaale ni nga waxee ne Ibnu Taymiya nee na Xadija bintu Xuwaylid radiyallahu taala anha ummul muminin bi muy faatu lii maanam matul. Loolu maa ngi ñaan nga indil ma li nga xamante ne mooy waxu Cheikh al Islam ci loolu. Ñaareel bi, wax nga ni ñi nga xamante ne ñooy alwahabiya, ci comme ni nga koy waxee, maanaam wahabisme, wax nga ni alyahud wan nasaara ñoo leen gën. Nga waat ci benn, wax ñu alwahabiya mooy lan. Ñaareel bi, lu tax alyahud wan nasaara gën leen. Léegi boo noppee, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi bala maa tëddi incha allah. Maa ngi lay ñaan nga indil ma ñaar yi ma la laaj ci audio bii nga xamante ne moom laa teg sama loxo. Buñ paree ñu avancé. Aywa, mbokk mi nga xam ne moom laa bokk numéro mu àndaale nee na ahlu sunna dañoo wax ne borom bi tabaraka wa taala wax gi mu wax alquran ay xaraf, maanaam dafa bi muy wax alquran, Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee alquran, wax gi mu wax alquran ay maanaam ay baat la, ay xaraf la yu ñuy dégg. Mu ne loolu jubul, moom ak pas-pasu yahud yi ñoo yam. Léegi ma laaj ko lan moo jub foofu, lan moo jub? Borom bi tabaraka wa taala wax gi mu wax alquran, maanaam lan moo ciy dëgg? Bu dee dooy xaraf yu ñuy dégg, bu dee du xaraf yoo xamante ne ba mu koy wax, ba mu ko waxee dees koy dégg, bu boobaa lu mu doon nañu wax lan la ba pare indil ñu firnde. Barakallahu fiikum. Ñëw rek di wax di sànni, loolu baaxul. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne moo dugal mbind mi, mu bind ci ne mënoon na ko wax rek nag ñëpp dégg, ndax comme que ñëpp dégg nañu wolof moom, mënoon na ko wax ñëpp dégg. Xadiisul jaariya, Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala wax ne xadiisul jaariya dafa saxal ne borom bi tabaraka wa taala am na place bu mu nekk, te place boobu mooy asamaan, mooy Yàlla subhanahu wa taala moo féete kaw. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba jaariya ba ñëwee, ba ku jigéen koo kay ñëwee, mu laaj ko ne ko ana Yàlla, mu ne ko mi ngi ci asamaan. Mu daat ne sangam ba goreel ko ndax kii gëm na Yàlla.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci kaw asamaan. Asamaan bu ko asama bu ko arab waxee am na ñaari prix. Prix mu njëkk mi mooy asamaan yii nga xamante ne moom la ñu xam, mooy asamaanu 1 ba 7. Asamaan soosu bokkul ak asamaan si nga xamante ne moom la arab di wax lépp lu féete kaw mu ñu tudde ko asama. Asama mooy lu féete kaw, lépp lu féete kaw ñu tudde ko asama. Borom bi tabaraka wa taala nag dafa féete kaw lépp, lépp luy mbindeef Yàlla la féete kaw, tiim la ca kaw. Arash moo féete kaw mboolem mbindeef yépp, te borom bi tabaraka wa taala dafa tiim arash. Moo tax jaariye boobu bi mu ne Yàlla nga kaw asamaan, yonent bi ne ah kii gëm na Yàlla. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo saxalal boppam loolu. Yéen alwahabiya gi ngeen di wax, nga xamante ne yéen a ngi koy askanale ci Muhammad ibn Abdul Wahab mii ñëw bërki démb. Muhammad ibn Abdul Wahab mii ñëw bërki démb, ci ñoom ngeen, ci moom ngeen di askanale tur wi ngeen tuddee alwahabiya. Foofu ngeen daanu ñaari yoon. Benn bi mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa moo jiitu Muhammad ibn Abdul Wahab mii, ci ñi ci mujj ñëw ci la bokk. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ko jiitu, al imaamul Buxaari ko jiitu, al imaam Malik ko jiitu, te ñoom ñëpp ñoo bokk pas-pas. Atahaddaakum Muhammad ibnu Abdul Wahab wuuteeg al imaamu Malik sunu yelimaan ñun ñëpp ci pas-pas. Muhammad ibnu Abdul Wahab wuutewul dara imaam Malik ci pas-pas, wala bu fekkente ne am na lu mu wuuteeg moom, bu boobaa ngeen indil ma ko. Tayib, kon alwahabiya gi ngeen jël ahlu sunna di leen ci askanale, te Muhammad ibnu Abdul Wahab barki démboo njaay la ñëw, loolu ab jël la bu njëkk, ndax ña ko jiitu ci ñoom sax la jëlee pas-pas, ñoom imam Ahmad, ñoom imam Malik, ñoom imam Abu Hanifa, nga wàcc ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, alxaafid Ibnu Kathir, Ibnu Abdul Hadi, Abu Yusuf al Mizzi, nga wàcc ba ci suuf ba Muhammad ibnu Abdul Wahab mii ñëw barki démboo njaay di doog a ñëw. Kon benn askanale googu maanaam njuumte la ci côté boobu. Njuumte li ci des mooy, te njuumte loolu ngeen juum lu ama am solo la, moo di ne alwahabiya yéen a ngi ko soqee ci turu Yàlla wiñ naan alwahab. Moo tax waaja ne woon ah Yàllaa leen waxloo ba ñu jël ñi nga xamante ne ñooy ahlu sunna askanale leen ci turu Yàlla woowu nga xamante ne moom mooy alwahab, ñu soqee ca tur woo xamante ne moom lañ tuddee ahlu sunna, di leen ca ŋàññi fekk tagg nañ leen. Ndax bu fekkente ne da ngaa jël tur wi nga jox ahlu sunna soqee ko ci tur woo xamante ne turu borom bi tabaraka wa taala la, maanaam nga askanale leen Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne kon ñoom ay jaami Yàlla la ñuy topp Yàlla yoo xamante ne li ñuy def lépp ci ndigalal Yàlla ko yonentam lañ ko teg, mooy alwahabiya. Kon foofu ñaari njuumte la. Bu doon ci Muhammad ibnu Abdul Wahab ngeen bëgg a askanale alwahabiya, xanaa da ngeen waroon wax almuhammadiya sax, waaye boobaa dañ doon daw muhammadiya ji, xam naa ni di wax ne kon ah dañ leen di askanale kon ci turu Muhammad, te kooku ku ko dégg danaan yonent bi la, ñu daal di jël wahabiya ga. Fekk ne boobaa bañ fa bàyyi yonent bi, yëg na fekk askanale nañ ñi nga xamante ne ñooy ahlu sunna ci aw turu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax loolu jub naam jubul, loolu taxu ñoo jóg, waaye lu ci mën a xew mooy naqiidu qasdihim la leen Yàlla fayee, moo di ne lañ ca jublu woon Yàlla subhanahu wa taala far indi loo xamante ne moo róome, mooy róomeeb loola. Loolu taxu ñoo jóg. Li ñu bëgg a wax mooy foofu ahlu sunna ñoom du ñu askanoo ci kenn nit koo xamante ne du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala as-salafu saalih yi nga xamante ne li ñu booloo loolu mucc na ayib comme ni ko yonent bi waxee. Kooku benn la. Léegi nag après lu ngeen leen mën a askanale ci ay tur, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen njiit seen yilimaan moo leen ci jiitu woon, lu ne askanale nañ ko ci ay tur. Waaye al ibratu bil xaqaiqi wal maani la bil alfaadi wal asmaai wal mabani. Li am solo mooy nit ki li ne ci xolam ak li muy jëfee dëgg-dëgg, ndax dëppoo na ak alquran ak sunnaam déet, ndax tegu na ci yoonam déet. Waaye tur yi loo mën a tuddee sa bopp wala nuñ la mën a tuddee amul njariñ su fekkente ne da ngaa wàcc yoon. Waaye bu fekkente ne da ngaa jaar yoon it, luñ la ŋàññeek luñ la mën a tuddee amul njariñ. Liñ bëgg a wax foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo saxalal Yàlla palaas, wax ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci kaw, moo tiim lépp. Alquran ñëw feddali loolu. Waaye loolu taxu ñoo jóg. Liñ bëgg a wax mooy li ngeen di wax nii lépp dafay gën a fésal seenu suufek xam-xam.
Ak seenu parparloo ak seen wëlbati li nga xamante ne mooy alxaqaiq, mooy mbir yi na mu tëdde, ngeen jéem koo wëlbati, weñaar ko ba mu. Waaye loolu ñi ngi leen di lottuloo ne du saxal ak dëgg, du dàquk neen. Barakallahu fikum. Léegi ñi ngi dellu ci kaw xool ba xam liñ laajoon tontu nañ ko mu déet. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu. Waaw, ñi ngi xaar mbokk yi kon ci yooyu. Liñ bëgg a wax mooy, mbokk yi, li ngeen di def nii mooy lan? Mooy nafx fi ramaad, mooy nga ñëw ci ab dóom di ko wal. Ab dóom boo koy wal, da ngay wal ba seekeek, da ngay wal ba say lex seekeek, saw yaram weex tàll ak dóom, te lañ cay séentu doo ko am mooy sawara, lañ cay wër doo ko am mooy sawara. Kon nekk fii di wax naan ñii lii mooy seen pas-pas, lii lañ gëm, lii lañ gëm, déedéet. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, andi leen seeni lay bu fekkee ne li ngeen di wax dëgg la. Li ngeen di wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la, andi leen seeni lay, bu ko defee ñu tontu leen. Bu dee da ngeen a réer ñu xamal leen, bu dee da ngeen a topp seen bànneex ñu teg leen seen place, bu fekkee ne da ngeen a amum lënt ñu wuññi ko, bu fekkente ne leneen moo leen tax a jóg ñu indil leen leneen lu dëppoo ak li nga xamante ne moom ngeen yellool. Gis nga seen wax ju bari ji du saxaluk dëgg, du dàquk neen. Ak dëgg li koy saxal di dàquk neen mooy lan? Mooy firnde yu tukkee ci alquran ak sunna ca dégginu gaañu baax ña. Kon ñi ngi leen di déglu ci tomb yi nga xamante ne moom lañ leen jot a wax bala ñu fi bàyyi ko. Léegi nag waxuñu ñu ngeen xaar bañ dem sunu yoon nekk ci yeneen yitte, bu ko defee ngeen ñëw fii ku nekk commencé taw wi saw làmmiñ di wax. Loolu amul njariñ. Wax bala muy baax nga wax ko ca waxtu wa nga ko war a waxee, wax ko ak ñang ko war a waxal, ca palaas ba nga ko war a waxee, ca façon ba nga ko war a waxee. Lii mooy albalaaga, te loolu mooy wax joo xamante ne ju jaar yoon, te mooy qawlan sadidan ji borom bi tabaraka wa taala doon wax, wa qulu qawlan sadidan, wax la nga war a wax ca nang ko war a waxee ak ña nga ko war a waxal, muy loo xam ca waxtu wa nga ko war a wax, te it wax ji tegu ci aw yoon. Wax ju jub noonu lay mel. Waaye toujours mooy liñ leen di wax rek, dañuy bàyyi ba jaan ja dem ñu topp ca watit wa di dóor. Ñi ngi leen di déglu nag. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, mbokk mi ma bokk numéro am àndaale, bokkoon ko ci ay audio yu jiitu àndaale, te ba léegi tontoogul. Wax na ni ahlu sunna dañuy saxal ne Yàlla day wàcc wàcc goo xamante ne gu dëggu la ba ci asamaanu àdduna, te mu ne loolu dañ ko nuroog yahud yi. Ma koy laaj, bu fekkente ne borom bi tabaraka wa taala du wàcc, kon lan mooy mbiram? Ak it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu wax ne yanzilu rabbuna, sunu boroom day wàcc guddi gu nekk, xaaju guddi gu ñetteel ga bu mujj ba bu jotee day wàcc ba ci asamaanu àdduna naan ku may ñaan ma may ko. Xadis boobu nan la koy firee? Xadis boobu nan la koy firee? Ñaareel bi mooy ijmaa bi nga xamante ne as-salaf ijmaa nañ ko ci ne borom bi tabaraka wa taala day wàcc wàcc gu dëggu. Ijmaa googu ñu bari ci boroom xam-xam yi toxal ko. Bu boobaa ndax kon ijmaa googu dafa tege woon ci ak réer, wuuteeg li yonent bi doon wax ne aw xeetam du ñu dëppoo ci loo xamante ne ak réer la. Ak it su fekkente ne as-salaf dañoo masa ijmaa wala ñu jàpp ne borom bi tabaraka wa taala du wàcc wàcc goo xamante ne wàcc gu dëggu la, waaye neneen lay wàcce wala mbiram mooy wàcce wala ñenn ci ay mbindeefam ñooy wàcc, bu boobaa nañu toxalal waxu taabi'uuna yi ak waxu saxaaba yi nga xamante ne ñooy as-sadrul awwal. Nañu toxalal wax ci taabi'uuna yi ak wax ci saxaaba yi ñu boo xamante ne day saxal ne borom bi tabaraka wa taala du wàcc dëgg-dëgg wàcc, wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boobu ne yanzilu rabbuna. Wax nii rek di sànni, mbokk yi, ragal leen Yàlla te ngeen waxee xam-xam.
Géewu xam-xam moom bu tàmbalee nii lay demee. Bu fekkente ne li nga wax dëggu na, gëm nga ko, am nga ci firnde, waay waay indil firnde moo gën lii. Barakallahu fikum. Kon ñi ngi leen di xaar ba léegi.
Bëgguma woon a identifier sa audio sax bi bu identifier doon sama audio bi nit ñi di jàng. Lan moo la teree jàngi? Demal nga jàngi nga xam ko. Du ne man maa la koy wax, man li ma wax wax naa ko te maa ngi koy assumer waat. Boo bëggee xam ban téere la ko waxee, ban yax la, demal nga jàngi. Di woote docteur tax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Donte sax nuyoo sa feem yeeg wër-wërloo yooyu yëpp jaru ko. Man loo wër-wëri, loo def ay feem, yàggam yàggam ñu daja rek. Demal jàngeek da ngay def doctorat te xamoo dara, yooyu jël ko teg nee, yooyu man maa ko moom, lu la neex xëpp ma. Waaye man nañ waxtaan ci li nga xamante ne moo soxal li nga xamante ne moom laa la laaj. Sa audio yi bu danaa ko déglu benn par benn yi ma ci sama kemtalay kàttan, bu ci nekk bu ma ko dégloo la ma la cay wax danaa la ko wax fii. Bu ko defee nga indi ay firnde, parce que li ngay wax yu ci bare bari teguwul ci firnde, te lu ci tegu ci firnde, firnde la mu tege bokkul ak la ko tax a jóg. Lii nag dama la koy wax nii mu nekk lu ñu lëm, waaye bu détaillé ko jotee danañ ko détaillé. Léegi da nga wax ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiya dafa wax ne Xadija bi muy faatu lii maanaam matul. Loolu laa la wax ni la Cheikh al Islam fan la ko wax, indi ko. Boo ko ëndee bu ko defee nag ñu waxtaan ci loolu. Ma ni la Cheikh al Islam lii mu wax de dafa juum, wala ànd na ma ak yow li nga wax nii wér na, lii kay yomb na, kon kay jaru ko. Waaye daw beeg wër-wërloo bi yooyu yëpp jaru ko, te loolu du la ci génnee nag. Lépp loo xamante ne wax nga ko, bu ma ko déggee danaa ko teg ci taabal ji. Bu dul dëgg la danaa taxaw fii wax ne du dëgg ba ñëpp teg ci seen bët. Bu dee dëgg la danaa taxaw fii wax ne li nga wax dëgg la, noonu la, ba ñëpp teg ci seen bët. Lii moo ma tax a jóg. Yow sa jëmmi bopp taxumaa jóg, xaw buñ daje woon ci mbedd xaw ma la. Kon moo tax man jëru du ma wax di la adressé, jëru ko. Waaye lépp loo wax génnee ko fii, xanaa ma bañ koo dégg, waaye bu ma ko déggee rek naa ko teg ci taabal ji. Léegi nag li nga wax fii firndeel ko, indil waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya fu mu waxee ne Xadija bi muy faatu lii maanaam matul. Sa audio baa ngi ci kaw. Léegi yow laay déglu. Boo noppee am na yeneen yoo, am na yeneen laaj yu ma ci tegoon, fàtte naa ko sax, ak sa laaj yi ma laaj sa gaa yooyu noonu. Barakallahu fiikum. Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, gis nga yi ngay wax nii yëpp ay wër-wër loola. Yow biñ la xamee léegi matul, maanaam bu dee 2 weer la ca la yem. Bañ dalee dund gane àdduna ba léegi kenn xamula woon. Kon buñ la xamee ak buñ la ñàkkee xam du ñu yokk dara, du ñu wàññi dara. Kon xam laa ak ñàkk laa xam kooku teg ko nee, loolu daf ñuy tardeel. Dama ni la Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah fan la wax, toxalal ñu fi mu waxee ni Xadija bi muy faatu lii maanaam matul. Baat bii nga wax nii laa bëgg nga toxaloon ñu ko. Léegi nag su fekkente ne nanguwoo koo toxal, nekk fii naan demal gëstu jeeg demal jàngi, bu boobaa ñu xam ne bu boobaa kon da ngaa amul firnde wala da ngaa duural Cheikh al Islam. Man actuellement nii du ma ne la Cheikh al Islam da nga koo duural, du ma ne la duuraloo ko, waaye dama bëgg li nga wax ne moom moo ko wax nga indil ñu ko, ñu teg ci sunu bët. Buñ ci tegee sunu bët, bu fekkente ne li nga wax noonu la, ñu ne la ah wax nga dëgg de, Cheikh al Islam lii mu wax fii dafa juum, yal na ko Yàlla nu mu tuddati jéggal. Su fekkente ne nag andiwoo ko wala wax na leneen lu bokkul ak loolu, bu boobaa ñu xam ne da nga koo duural. Bu ko defee ñu digal la laaya la biir ngir nga dem tuub. Kon lii la ñuy xaar ci yow. Am maa wax gooy wax ne yéen ñi ngi lay puus pour nga wax ci Cheikh al Islam. Cheikh al Islam kenn puus la ngir nga wax ci. Wax nga ci ba tàyyi, wax nga ci ba géex. Taxawoon nañ fii wax la ne la Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ba ngay wax ci ay taalibeem ne après ci moom nga jëm si, loolu da nga koo fàtte xanaa. Ñu ne la ci ay taalibe, waxal ci ay taalibeem, boo paree nga indi ko moom nga wax ci moom. Loo wax ci moom benn ñaar yi rek moo ci mën a am. La nga wax ci moom di lu am, Te du lu sharia nangu, ñu ne ah lii njuumte la, yal na ko Yàlla jéggal, ñu ànd ci ak yow. Ndax dëgg moom fuñ ko déggee ci kum mën a jógee dañuy ànd ak moom. Wala la nga wax du noonu, ñu ne la li nga wax du noonu. Loolu rek moo fi nekk. Kon nekk fii di naan dana bu ma ko ëndee danaa wax loo xam ne ñëppay dar seen gémmiñ, bu boobaa kenn du dar gémmiñ. Bu boobaa la nga wax benn mu wér ñu ànd ak yow, wérul ñu delloo la ko, comme li ëpp ci say wax ni mu mel. Kon mbir mi foofu la nekk. Léegi nag Cheikh al Islam tudd nga ko tey, askane la nga ko ay wax, kon kenn puusu la ci loolu, yaa ko waxal sa bopp. Waa dama ni la wax jooju nga wax ne Cheikh al Islam nee na bi Xadija di faatu lii maanaam matul, loolu laa ni la nga indil ñu ko.
Sa waay sa nooyi dama ne la bii nit ñi di jàngi lu la taree jàngi, demal nga jàngi, demal nga jàngi. Di woote sunna, di woote docteur, te sa waxu sëriñ sax xamoo ko. Dama ne man maa ko wax, man maa ko wax. Ibnu Taymiya moo ne Sayyidatuna Xadija bi muy génn àdduna imaan matagul woon, imaanam matul.
Wallaay Foo làqu, foo làqu danaa la làqar ci.
Te ba pare mu yokkaat ci sax ne njëriñ bi Sayyidatuna Xadija jural xeet bi amul benn njëriñ, maanaam njëriñ lu gàtt la, xaw amul benn njëriñ bu bari bu mu jural xeet bi.
Yàlla xam na loolu. Foo làqu danaa la làqar. Yàlla xam na loolu. Foo làqu danaa la làqar. Yàlla xam na loolu. Foo làqu danaa la làqar.
Man maa ko wax, boo bëggee xam fu mu ko waxee demal nga jàngi. Su saa yuñ dajee nag sa waay gàcce rek ngay am, te nga bàyyi sa nooy yu yeggut yi.
Te ñun ñu ngi sant Yàlla bu wér, ndax li tax ñu mat a sant Yàlla bu wér, man danañ commencé dugg ci mag ñi seenum njàngale li ñu wax ci sahabatu kiram yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, àq ñi ñu ko jox mooy suñu sëriñ, ñun suñu sëriñ. Incha allah rabbi bëgg naa ku mel ne ñoom suñu Cheikh Baye, man côté bi ma féete ak ñoom suñu xalifa mu Tiwaawoon, ñu indi xasiday mag ñi li ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak àq jiñ ko jox ak daraja ji ko Yàlla subhanahu wa ta'ala jox ñu jox ko ko, ak niñ ko toppee ak niñ ci xiitale nit ñi ak sahabatu kiram niñ leen waye ak niñ leen kañe ak fañ leen teg. Bañ naa ko ba am na xasida gu Sëñ Tuubaa bi nu mooy Tuhfatul Mutadarriina, waaw, fi tawassul bi asmaa'il mufaddalina, bi asmaa'il mufaddalina, maanaam xasida gu yéeme. Ndax ñii xam nga ne ku du def tawassul gëmoo, bañ dàqe tawassul ak tabarruk lañ gottey wor may yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xaqam. Wallahi alazim, ku du def ku ñimee xaraamal tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tabarruk nga xaraamal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku awliya yi tax duñuy wax. Moo tax da ngay dem ba xasaawatu xal moo lay jàpp, moo lay dëgg ak ñime. Nee naa leen seen pas-pas bi ku ci dund wallahi gëm ko ci moom ngay faatuwaale, moom ngay faatuwaale. Ndax heureusement ba baatu sunna ak sina ak sina sinatun goog ak sinatu, heureusement bañ nuroo ci arab. Sinatu bi mooy kasra ci suuf, mooy nelaw gëmbentu, ndax dafa am ñuy tudde ahlu sina. Ahlu sunna nag wal jamaa mooy salafu saalih ak mutasawwifuuna yi nga xam ne jaar nañ ca yoon wa. Loolu mooy ahlu sunna wal jamaa.
Wallaay foo làqu, foo làqu danaa la làqar ci.
Ndax ñoom jox nañ yonent sallallahu alayhi wasallam xaqam war ma na ko saxaaba yi joxoon xaqam, loolu lañ ko jox ba pare topp ko ci jaamu Yàlla gu mat sëkk.
Yàlla xam na loolu. Foo làqu danaa la làqar ci. Yàlla xam na loolu. Foo làqu danaa la làqar ci.
Wallahi alazim, loolu ñoom ñi mën nañ la koo seeral.
Foo làqu danaa la làqar ci.
Léegi nag ku xotti war may yonent sallallahu alayhi wasallam, war may saxaaba yi taxutuñ wax, war may maanaam awliya taxutuñ wax. Te lii am nii li nga xam ba Cheikh Baye Niass wax na ko muy Ibnu Taymiya, ab sëriñ, seenub sëriñ ñoom, ñun amutu kenn koy dem ci sunub sëriñ, sunub sëriñ laa wax de, kenn koo ci fekk wax yi Ibnu Taymiya wax mu wax ko lu mel noonu. Waaw, wax yi Ibnu Taymiya wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. Kon dafa am loo xam ne dafa doy waar dal, dafa ëpp dal. Man wax dëgg Yàlla xam ma ko woon, te xam naa bari naa ci mbokk yu bare bari yoo xam ne xamuñu woon lu mel nii, wallahi alazim. Kon nag ab sëriñ bu dee sab sëriñ bi ngay jële ci moom, ne ci ngay dégg ci moom diine, hadisa bu ko wéralee nga ne wér na, pas-pas ya lu mu ca fas nga ne wér na, ba pare kooku taxaw xotti war ma yonent sallallahu alayhi wasallam ak njabootam, waaw, wax ci sa wax ci lu ne wala yaas billahi taala sahabatul kiram yi. Loolu yow naka ngay mën a ñëwee nag ba ñëw ba gëm loolu ba pare ñëwee taxaw fi di tong-tongi, loolu mënut a nekk.
Lépp nag Sëñ Tuubaa la. Ci Yàlla Sëñ Tuubaa ko tax di Yàlla. Ci yonente bi buñ ko gémmee na ko sant sëñ bi. Garaat bu fi waaye am Sëñ Tuubaa la ko takkat. Sëñ Tuubaa ga Yàlla bu amee garaatu bi Yàlla bu ñëpp bu nodd jotee ñëpp ne allahu akbar na ko sant borom Tuubaa te xam ne garaat.
Nañ arrêté dëgg rek, wallahi ne dëgg mooy njëkk ma mujj. La Sëñ Tuubaa dawlatul baatili saa wa dawlat xaq ila saa, nguur goo xam ne ay tappalee ko lal benn waxtu la. Benn waxtu woowu nag mën naa nekk juróom-ñaari at, mën naa nekk sax ay siècle, waaye ala kulli haal ci nasax lay mujjee. Al xaqu saabitun wa amal baatilu fa zahiqun wa in ala fa zahiqun wa saafilu. Kon jot na sëkk borom xam yëpp génn nag, ndax ñun ñi jot a génn ay tuuti tànk lañ, wallahi ay tuuti tànk lañ ci suñ kilifa yi. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi di saab di wax ay tuut tànk yu ndaw lañ suñ kilifa yi. Jot na sëkk nag kilifa yi commencé génn nag di wax ak askan wi di leeral.
Macha Allah, gàcce nga la am, jërëjëf sëñ Cheikh Baye Niass, barakallahu fika. Ñun daal amul kenn kuy dem ci suñ sëriñ si fekk ñu wax ci lu toll ni Ibnu Taymiya wax ko jant ak i saabam nga di koy fekk, du am ba abadal abidina. Kon nag nañ seetaat seen pas-pas yooyu nga xam seen sëriñ si fas nañ ko, comme ñoom dañ doon wax naan ñun topp ñu ay nit, yonent salaam alxuraan ak yonent salaam, nañ dem lijjanti pas-pas yooyu nga xam ne Ibnu Taymiya fas na ko ci saabatu kiraam yi ak yonent salaam.
Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji, yow moom fi mu ne ñëpp a war a wax ak ñi mel ne yow ñëpp a war a wax ba mu des yéen. Bu leen mukk dugal mag ñi ci buntu boobu. Gis nga mag ñi la ñuy wax ci ñoom wax nañ ko ba noppi, moo di ne ñoom ñu fonkoon saaba yi lañ, ñu leen joxoon cër lañ. Kenn ci ñoom musta wax saaba yi ci li ñu xam loo xamante ne naka su dul noonu la. Kooku mooy wax gii nga koy wax, mooy géej gi am na ndox, te wax gii nga ko wax nii da ngaa bàyyi ba jaan ji dem nga topp ca watit wa di dóor. Mooy lan? Moo di ne bañ waxee saaba yi naka sudul noonu nga ni cel, te buñ waxoon ci mag ñi loo xam ne noonu la, bi maanaam bañ ne mucc ñu ci njuumte sax da ngaa taxawoon lànk. Loo xamante ne ñëpp xam nañ ne noonu la, mag ñi mucc ñu ci njuumte, nga ni lu tax ñu di ko wax. Lu ne wax ngeen ko fii keroog ba ma ne mag ñi mucc ñu ci njuumte, am na xam-xam yoo xamante ne xamuñu ko woon, ngeen ne déedéet, mag ñi moom lépp lañ xamoon. Barki Dembo Njaay, te loolu lu am la, am na xam-xam yoo xamante ne xamuñu ko woon, lu bari ci xam-xam wumpoon na leen, comme na mu dalee ñeneen ci boroomi xam-xam yoo xamante ne fu na lañ dëkk. Imam Malik sax am na loo xamante ne ci xam-xam, ci ay ahadis yoo xamante ne jotu ci, ba mu ñëwee ba ca masala yooyee dafa góorgóorlu, ba mu góorgóorloo wuuteeg ahadis yooya, yeneen ngir ñëw jëfandikoo ahadis yooyu sukkandiku ca, nga xamante ne ca masala yooyee ngir yooyee gën a wér, ngir yooyee lu mel noonu dal na leen. Imam Malik sukkandiku ci xadis yooyee xëy na gisuñu ko wala wérul ca ñoom, Imam Malik sukkandiku ca nekk ci dëgg, ñële ca masala booba ñële nekk ca lañ wax du noona. Ku ci nekk ka am dëgg am ñaari tuyaaba, ka amul dëgg am benn. Waaye bañ ko waxee fii da ngeen a lànk. Tey ngeen ñëw bërki démboo njaay ñu wax fii saaba yi loo xam ne weñ wu ci dal dee, nga xamante ne li ñu wax ci ñoom du dëgg, ngeen tàccu ka wax loola. Te mag ñi ñu wax ci ñoom loo xamante ne dëgg la, ngeen bëgg a tukkal àdduna. Kon yéen ñëpp a war a wax ci saaba yi ba mu des yéen. Kon mag ñi bu leen leen dugal ci loolu. Mag ñi jox nañ cër saaba yi, waaye yéen gisatu leen, déggatu leen, parparloo nëbb na seeni bët ba saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jalgati seen àq, ngeen tàccu wala ngeen ñenn ci yéen ne cel. Comme niñ ko waxee, kon mu mel ne kay wax ci ñooñ naka sudul noona, nañ ko waxee woon, dafa jaaxaan di gaanawaay, sobe sa di daanuwaat ci kawam. Yéen ngeen ñëw jaaxaan ca wetam ne ko taas ñu ci sa sobe si. Yéen ñëpp a war a wax ba mu des yéen. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi nga xam ne moom la bokk ci moom la bokk numéro mu ëndaale, nee na ahlu sunna dañoo dàq tawassul. Xam nga magum jëm mu ne fàng toog, maanaam di wax loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla wax la ju jubadi. Kan moo la wax ne ahlu sunna dañoo dàq tawassul? Mooy wax gi nga wax ne bañu maanaam ba ñu dàqee tawassul rek la ñu ñàkk a gëm. Kan moo la wax ne dañoo dàq tawassul? Bépp tawassul boo xamante ne sax na ci alquran ak sunna saxal nañ ko, bépp tawassul bu saxul ci alquran ak sunna dàq nañ ko. Ahlu sunna ñoom alquran ak sunna lañ gëm. Lu alquran ak sunna saxal saxal nañ ko, lu alquran ak sunna dàq dàq nañ ko. Kan moo la wax ne dañoo dàq tawassul? Di wax rek di sànni, jàpp ne loolu mën naa saxaluk dëgg wala mën naa dàquk neen. Wallaay nax ngeen seen bopp. Waaye nag la ma leen waxoon rek, lu ngeen wàqi danañ ko suul, lu ngeen lëndëmal danañ ko leeral. Voilà, léegi nag fi mu ne nii nag xam naa ni da nga naan cell bañ dem ngeen doog a nekk fii di wax, waaye ñi ngi leen di xaar daal ba sunu heure dem di jot, incha allahu taala. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, mbokk mi magum jëmm nga, on vous respecte beaucoup. Kan moo lay wax ne ahlu sunna kenn ci ahlu sunna dafa araamal ñu barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Voilà, kan ci ahlu sunna moo wax ni dañoo araamala, maanaam dafa xaraam nit ki barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ahlu sunna dañoo booloo. Bu fekkente ne am na kenn ci ñoom ku wax lu wuuteeg lii ma wax nii, nga wax ma ko, nga indil ma ko.
Bu ko defee ma dellu gannaaw ci li ma wax nii. Ahlu sunna dañoo booloo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dagan na ñu barkeelu ci jëmmam, barkeelu ci lépp loo xamante ne laale na ak moom, moo xam bi muy dund la, moo xam bi mu faatoo ba pare la, ci yi nga xamante ne laale na ak moom, comme kawaram goo xamante ne bi mu faatoo des na fi, wala yéreem boo xam ne bi mu faatoo des na fi, dagan na nit ki barkeelu ca. Jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund, yaramam ak lu soqikoo ci moom, ay loram wala jeexitu njàppam wala lu taqoon ci moom, ay yéreem ak yu mel noonu, wala ñaqam wu jóge ci moom, dagan na nit ki barkeelu ci. Loolu ahlu sunna yëpp booloo nañ ci. Bi yonent bi faatoo ba pare, yooyu nga xamante ne moo des ci ay yéreem wala yoo xamante ne xam nañ ne lii jokkaloo na ak yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dagan nañu barkeelu ci li gën a wér. Bi mu faatoo ba pare laa wax de, ci li gën a wér loolu dagan na. Waaye jamono bii ñu toll, loolu daanaka moo tax boroom xam-xam yi naan loolu léegi daanaka minal masaili nadariya, mooy bokk na ci masala yi nga xamante ne daanaka dees koy manees na ko jàng nii rek xam atte bi, waaye deesu ko mën a jëfee, ndax kenn xamul yaqiinan lenn loo xamante ne am na ci jamono bii loo xamante ne jokkaloo na ak yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu soqi koo ci moom. Kon loolu lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan la mbir mi ne? Mooy barkeelu ci keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ daan barkeeloo ci jëmmu yonent bi, ñu barkeeloo ko ci jeneen jëmm gannaawam. Loolu la ahlu sunna ni déet, loolu ci yonent bi la yemoon. Seeni firnde mooy lan? Mooy kenn ci saaba yi daawul barkeelu ci kenn Abu Bakar, te moo gënoon ci ñoom, wala Umar, wala Uthman, wala Ali, wala baqiyatul ashara, wala ahlu Badr, wala ahlu bayati Ridwan, wala sax sa nga génn saaba yi, taabi'uuna yi yaroo ci keppaaru saaba yi nga xam ne duñu ay saaba, kenn ci ñoom daawul barkeelu ci kenn ci saaba yi. Lépp loo xamante ne képp koo xamante ne gis na ni am na ñu daan barkeelu ci ñeneen ñu dul keneen ko, maanaam ci taabi'uuna yi daan nañ barkeelu ci saaba yi, bu boobaa nañu ko andil. Bu dee lu wér la dañ koy nangu, bu dee lu wérul ñu ne ko sëñ bi lii nga indi wérul. Kon pas-pasu ahlu sunna ngi nii. Kon wax ju bari ji, wax lu jub moo ko gën. Wax ju bari du saxalu dëgg, du dàquk neen, comme niñ ko waxee toujours. Barakallahu fiikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Boy Niass, bu fekkee ne yow daal da ngaa pare pour ñëw débat rek, ñëwal. Ay bind fi ak demal jàngeeg yooyu yëpp du argument. Ñëwal rek nga tontu ko si lu mu la laaj, waaw, mu jeex teg. Mais demal jàngi loolu du tontu, demal jàngi loolu du tontu. Du tontu bi mooy lu mu la laaj nga indi, nga ñëw indi si firnde. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sa waay, te nga dimbale sa bopp, nga noppal sa bopp, nga dem jàngi. Duma leen jox xam-xam ci meere, dem leen ngeen sonn ni ma sonnee ba gis wax ji. Demal nga jàngi alaaji, bul fi sonnal sa bopp. Jox leen xam-xam ci meere boobu jeex na. Dem leen ngeen yër téere yi, kàggu yooyu nga doon wax, demal nga yër kàggu yi. Laaj fu Ibnu Taymiya saaga Sayyidatuna Xadija. Ibnu Taymiya ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaan matul, nga naan fam la koy waxee. Demal nga gëstu ji ko. Man Cheikh Baye maa ko wax ne Ibnu Taymiya moo ko wax. Boo gëstoo ba sonn, boo ko gisul nga ñëw ma teg ci sa baaraam. Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaanam matut.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa Gis nga mbokk yi, Mbokk mii ma bokk numéro mu indaale te doon sàkku ci moom mu indi li mu wax ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ni dafa wax ni Sayyidatuna Xadija bi muy faatu lii maanaam matul. Mbokk mii nii wax dëgg fa yàlla dañoo yàpp, waaye moom ci boppam il n'est pas intelligent, parce que gis nga doomu aadama yi su fekkente ne yaa ngi wax ak ñoom jàpp ni ñoom duñu xalaat, xamuñu dara, mënuñu dara, bu boobaa yow maanaam da nga yeewuwul, maanaam ku yeewu, ku intelligent du def noonu. Ñaareel bi mooy ku jàpp ne dëgg li koy saxal mooy sos ak tuuma ak duural, bu boobaa juum nga. Gis nga dëgg ay firnde rek moo koy saxal. Moo tax man daal ba léegi maa ngi continuer di xaar di déglu ba may indil yaxu waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah bu mu waxee ne Xadija bi muy faatu liimaanam matul. Baat bi moom nii la ko waxee ngir ñu mën a taxaw ci waxu Cheikh al Islam boobu, taxaw ca seetlu ko ndax wér na wala wérul. Bu dee wér na, ñu daal di koy sàkkul Yàlla njëggal. Bu dee wérul, ñu ne mbokk mi kon li muy wax ci Cheikh al Islam te du dëgg, noonu lay waxee ci saaba yi yonent bi te du dëgg. Lu tax ñu tey ko ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya? Ca saaba ya lañ jëm. Moo di ne li mu doon wax ci saaba yi, Yàlla dogal na déglooguñ ko wala déglooguñ lépp. Li ma ci jot a déglu, yaakaar naa ni benn audio la wala ñaar, te bokkul ak li nga xam ne loolu la Alpha doon wax biig. Waaye li mu wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko bëgg a indi benn par benn, lu ci nekk ñu teg ko fa mu war a tege. Bu ko defee moom mu jànge ci moroomam yi jànge ci, ñu xamee ci dayo saaba yi ak it ban position la ab jullit war a am ci ñoom. Waaye Cheikh al Islam Ibnu Taymiya mii mu wax nii, li tax ñu laaj ko firnde li mooy lan? Moo di ne kenn du wax ay wax di sànni. Dañ ko bëgg a xamal ne ko rek ni nga ñemee ba ñemee wax ci saaba yi loo xamante ne du noona, ay nit taxaw di tàccu, moom nga ñeme tey ba wax nii ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya mi nga xamante ne saaba yi ñooy référence am, nga ñemee wax ci moom loo xamante ne du noonu. Du ma waxagun sax ne li mu wax ci Cheikh al Islam du noonu, waaye nag damay xaar ba mu indi firnde yi ba noppi. Bu ko indee baax na, bu ko indiwul nañ ñu xam ne kii na muy duur ni mu duurale Cheikh al Islam noonu lay duurale saaba ya. Boo demee ba gëstu lam wax lépp, buntu bi lay duggaat. Benn muy wax ju wér, waaye nam ko firee bokkul ak na mu amee, wala benn muy loo xamante ne aslan wérul. Ñaar yi du ko génn. Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Déedéet, ñun sàkkuwuñu pour nga jox ñu xam-xam de. Xam nga lan la ñuy sàkku? Mooy nga indi firnde ci li nga wax. Lii sa waxi bopp la. Yàlla bu ñu sàkku xam-xam ci koo xamante ne day waxal saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka sudul noona. Déedéet, waaye dañoo bëgg a xamle rek ne lépp li, maanaam lu ëpp ci li nga xamante ne moom ngay wax, ay duural la yoo xamante ne teguwul ci dëgguk sunu boroom gi. Maanaam nit bu fekkente ne mën naa taxaw wax lu amul rek, bu boobaa kooku maanaam amatul amaana ilmiya, maanaam kenn du ko wóolooti ci buntu xam-xam. Léegi nag man ñun liñ bëgg mooy ñu am kóolute ni li nga wax am na ci boo ñu ko indilee, wala ñu am kóolute ni da ngay duural boroom xam-xam yi ngir ñaawal seenu der, ñaawal seenu yoon wa nga xamante ne moom lañ jaaroon di ko royee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñëw fii naan du ma leen jox xam-xam, loolu waxi guddi la, bu bëccëg ñëwee mu dem yoonam. Tey loolu du la ci génne de. Da nga ñëw wax ñu li nga xamante ne moom nga wax ci Cheikh al Islam, fan nga ko teg, fan la ko waxee, nga indil ñu yàq wax bi, indi ko fii. Boo ko indee ci arab rek doy na. Bu la neexee nga firi, bu la neexee ñi nga xamante ne ñoo dégg arab firi, wala ñun ñu firi. Bu ko defee ñu daal di nag débattre ci waxu Cheikh al Islam boobu, ñu xam ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Lii lañ bëgg. Waaye wax yi ngay wax nii yépp ay wër-wër loola du la ci génnee. Indil ñu yaxu waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya bi mu wax ne Sayidatuna Khadija radiyallahu taala anha bi muy faatu lii maanam matul. Loolu dafa leer. Ñi ngi lay déglu ci loolu te nga bàyyi wër-wërloo bi, loolu du la ci génnee. Xayaakumullah Cheikh Alpha. Ah waaw, sos de ku koy def moom bay boo nga def kook ña nga xamante ne boo waxee ci saaba yi loo xam ne weñ wu ca dal dee ñu tàccu la, na sosal ñooña. Bu ko defee mu réer ànd ak ñoom réer. Waaye ahlu sunna wal jamaa, muy man ak yow ak képp koo xam ne jaar nga ci yoon wi Sayyiduna Muhammad rëddoon, képp ku ëndi wax fatabayyanu la ñuy wax, wóor li ko ndax loola am naam déet, bala ñu laa gëm, bala ñu laa tàccu, wóor li ko. Léegi nag bu fekkente ne wóor li ko nañ, mu wóor nañu wax ji mi ngi nii noonu la, ñu ànd ak ka ko wax. Bu dee du noonu, ñun teg ko ci aw yoon, laaye ko biir, daa di yee mbokki jullit yépp, xam le ne lii ak réer la, lii ay duural la, ay sos la. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne mooy yoon wi nga xamante ne mooy yoonu xam-xam wi ñuy doxe, te mooy yoonu xam-xam wi ñépp war a doxe. Li tax mu ñëwaat naan Cheikh al Islam te yemul foofa de, nee na Sayyidatuna Khadija masalan amul wenn yiwu xawma nangam nangam. Loolu yépp mooy kon Foofu laa xamee ne fi mu ne nii dellu na ca waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, gisu fa la nga xamante ne moom la ko duural, mu bëgg a laaf leneen, bëgg a làmbatu, jàpp leneen, mel ne ku lab koo xamante ne dana jàpp ci noppam pour bëgg a mucc, dana jàpp ci ceeñeeral weer wi, tàppe ci ndox mi, def ay rëdd, mu jàpp ci, jàpp ne mën na koo musal, waaye du la ci génnee. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah bu waxee lu dul noonu, ku ko indi ñu ne la du nii, daan ne la fii dafa juum, Yàlla ko Yàlla jégal. Waaye boo ko duuraleet ñu taxaw ne yow mi ko duural da nga koo duural, lii nga wax du noonu. Moo tax ba léegi ñu ngi koy déglu, moo tax wër-wërloo bi yëpp du ko ci génnee bu soobee Yàlla. Wala na ñépp taxaw bokk xam ne kii maanaam amul amaana ilmiya boo xamante ne danañ jël ci moom xam-xam abadan. Maanaam bu fekkente ne xam-xam sañ nga cee wax naka sudul noonu ngir parparloo, ngir ñaawal deru boroom xam-xam, wala ngir ñaawal aw nit woo xamante ne yoon wa ñu jaar bokkul ak yoon wa nga jaar yow, kooku amatul amaana ilmiya. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag ñu ngi koy déglu. Barakallahu fikum.
Xayaakumullah ya Cheikh Mourtada. Ah, kii c'est pas la première fois kii sos ci sos la dëkk. Yow yaa ma gën a xam chia yi nu ñu mel ak sos. Tuqiya ñëw wane loo ñëw wane loo gëmul, daal di sos, daal di inventé. Moom noonu lay def. Kuy sosal yonente bi bàyyi woo keneen. Ku taxaw sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax loo ko lu mu waxut, comme doo bàyyi Ibnu Taymiya. Sos mooy ngànnaayam. Léeg-léeg day fàtte ni buy sos, bu fi gaay bi kese nekkee, xëy na mu xool gis ñenn ñi connecté wuñ, mu commencé di sos. Waaw, buñ ko laajee mu indi ay feyam, ay demal jàngee ak nangam nangam, kërëb kërëb. Ah, ñii jàng lu mu wax kay, ñii jàng gisuñu ko, moom mi jàng moo ko war a indil firnde. Waaw, haatu burhanakum in kuntum saadiqin, loolu la Yàlla wax. Yow mi wax yaa indi sa lay. Waaw, waaye feem yi moom alhamdulilah ba miin nga feem yi, du ko musa indi fii ba jant bi di so, du ko musa indi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xayaakumullah sëñ Moustapha. Wallahi li nga wax lu am la, mais xaaji Moustapha, xam nga wolof day wax ne yedd yërëm a ko gën, yedd yërëm a ko gën. Waaye waxu wolof la boo xam ne dañ ko war a modifier, dañ ko war a jubbanti. Mooy lan? Mooy nit ki da nga ko yedd ba pare ëmbalaale ko yërmande. Nit ki da nga ko yedd ba pare ëmbalaale ko yërmande. Loolu li muy firi mooy symbole bi nga xamante ne moom la ahlu sunna siiwee, mooy a'lamu nnaasi bil xaqi wa arhamuhum lil xalq. Ahlu sunna ñoo gën a xam ñépp dëgg, ndax seen xam-xam alquran ak sunna la, waaye ñoo gën a
Maanaam wal iyaazu billahi taala, sayidatuna Xadija imaanam dafa manqué. Ibnu Taymiya jam na imaanu sayidatuna Xadija.
Yërëm xeet wi, ndaxte dañoo yéene ñépp ñu jaar ca yoon wa, te xam nañ ku jaarul ca yoon wa nattub sunu boroom tegu na ci sa kaw, nattu boo xamante ne ci sa diine lay dellu, dañ lay yërëm. Moo tax ñuy boole yërmande jooju ñu leen di ëmbal, booleeg di leen yedd. Yërmande jooju dañ leen di xool ci bëtu ne dogalu sunu boroom subhanahu wa taala bi Yàlla dogal ba xañ leen tawfiq ba ñu am nattu bu toll noonu ci seen wàllu diine. Waaye dañ leen di xool, dañ leen di yedd ngir xool giñ leen di xool bëtu ndigalal Yàlla ak li mu tere, ndax Yàlla li mu digle ak li mu tere ku ko jalgati won ko gannaaw faaw ñu yedd la. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon la bu dañuy tere li nga xamante ne mooy lu ñaaw ak lu bon, lu sharia ñaawlu ak lu sharia ne lii dafa bon, waaye di digal nit ñi lu baax. Kon loolu moo waral yedd giñ leen di yedd, waaye ànd ak ñu ëmbal leen yërmande. Mais yërmande maanaam nit ki yërëm ko mooy boo fekkente ne dañ koo nattu ci diineem, te nattu nit ki ci diineem weesuwul waxu Yàlla ak waxu yonent bi ak saaba yi, nga attan koo teg nee ngir waxu diw ak diw ak diw yoo xamante ne ci ñoom lay askanoo. Bu ñu jalgatee diine Yàlla ji nga ni est-ce que bu ñu jalgatee diine Sayyiduna Muhammad Nga ni est-ce que bu ñu jalgatee aqu saxaabatul kiram, nga ni est-ce que même bu dee teguwul ci dëgg, waaye comme que ka ko jalgati wala ña ko jalgati dañoo wuuteeg waa ahlu sunna rek, kooku la mu def baax na, même bu doon iblis la sax baax na. Loolu nattu bu toll nii, maanaam nattu gënu ko rëy, ku ko Yàlla nattoo faaw ñu yërëm la. Bu ñu jalgatee aqu saxaaba yi, nga ni est-ce que même bu dee lañ wax ci ñoom du dëgg, te bu ñu waxee ci ki ngay askanoo ci loo xamante ne dëgg la, nga tukkal àdduna, nattu gën te rëy lii, ku mel nii faaw ñu yërëm la. Lii moo waral loolu. Kon yedd yërëm a ko gën gi wolof di wax. Ñun dañu ne dañ leen di ëmbal yërmande ànd ak di leen yedd ngir ñaari bët yooyu ñu leen di xool te bokkuñu. Yàlla ñu Yàlla jubanti jubanti leen, wallahu almustaan.
Sëñ Ismaïla, bàyyi leen ñuy wax, bàyyi leen ñuy wax rek. Xamuñ ne seen ñàkk xam-xam la ñuy gën a firndeel nit ñi, ak seen ñàkk a jàng ak seen ñàkk a gëstu. Fi mu toll nii ñi ngi weddi loo xamante ne, mais alhamdulilah yow bi nga ko gisee, parce que montre yu baax yëpp a bokk heure. Bis buñ leen ko fi génneelee, nit ñi danañ xam ne ndekete ñoom seen sëriñ bi ñu am sax da xooluñu ay téereem. Bàyyi leen ñu weddi, dama bëgg ñu weddee weddee weddi ba ne saay, bu ko defee ma ne leen ko tar ci seen kanam yi.
Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, gis nga li nga wax ci Cheikh al Islam, boo ko génneewul léegi, bay boo nga def ko ci sa poche, xam ne yowmal qiyaam rek nga koy génnee ji ca kanamu borom bi, yéen ñaar ngeen layoo. Génnee ko léegi, génnee ko léegi. Sëñ bi, maanaam waxook ay xale te et puis dañoo am yeneen yoo xamante ne moom lañ bëgg a defi. Depuis lors ñu ngi toog fii, mais di la laaj li nga wax ci Cheikh al Islam nga indi ko, nga ñëw naan kee gis na ko, ñoom gisuñu ko, xamuñu li seen sëriñ bind. Mais ñun waxuñu li suñ sëriñ bind. Waa léegi ñun xamuñu ko, li suñ sëriñ bind xamuñu ko, gisuñu ko. Waa léegi yow yaa ñu ko wax, mu jaaxal ñu, ñu ne la indil ñu ko, ñu gis teg ci sunu bët. Su fekkente ne li nga wax noonu la, ñu ne la jërëjëf, ba nga ñu indilee njuumte loo xam ne sunu sëriñ tàbbi na ci, ba nga xamante ne duñ ko ci mën a topp, ñaan Yàlla ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko. Bu fekkente ne li nga wax nag ay maanaam da nga ko koo sosal, bu boobaa ñu xam ne da nga ko koo sosal, ñu ñaan Yàlla gindi la te jéggal la ci sosal googu nga ko sosal. Mbir mi c'est très simple, mbokk yi, nañu ragal Yàlla. Dama bëgg ñu weddee weddi, non, ñun weddi wuñ de, weddi wuñ ne Cheikh al Islam li nga wax moo ko wax. Non, non, weddi wuñ ko, mais dañoo bëgg nga indil ñu ko, indil ñu li Cheikh al Islam wax. Mais bul xaar ba ñu dem nga doog a ñëw di wax. Ah non, bu boobaa amatul njariñ, bu boobaa mbir mi amatul njariñ. Boo ko indiwul xaar ba ñu dem, bu boobaa amatul chance. Mbokk, ñun amuñu jot, yow amoo jot. Sunu waxtu dafa cher, sa waxtu dafa cher. Yàlla xam na ni actuellement nii j'ai fait des sacrifices pour s'asseoir ici pour exprimer ci masala bi nga xamante ne ñi ngi ciy waxtaan. Ah mais wormaal ñu tuuti, nga wormaal sa bopp, wormaal ñi ñuy déglu. Lu mat waxtu ñi ngi toog di wax naan indil, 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 ba kañ? Yaa xi, respecté ñu, nga respecté mbooloo mi ngay waxal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw sëñ bi Cheikh Baye Niass, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waaw sëñ bi, xanaa li ñu lay laaj da nga ko ameewul wala su fekkee amee nga ko génne ko rek. Xam-xam moom noonu rek la, comme moom kenn weddiwut ne yow li ngay wax amut, Cheikhul Islam Ibn Taymiya waxu ko. Docteur Mourtada foog naa ne nim lay laajee daal am na solo trop daal, ni mu la koy laajee am na solo. Comme moom pare na pour mu i'tiraaf, bu fekkee ne Cheikhul Islam Ibn Taymiya moo wax loolu, mu nangu ne loolu njuumte la, jéggalul ko Yàlla. Yow itam foog naa pour comme ni mu wax ñu respecté ñi nekk ci groupe bi ñëpp, suñu ne diw moo wax nangam, defe naa amaana la ilmiya mooy ñu wax fa mu ko wax, rawatina bu fekkee ne ki nga ko wax xasmu la si yow. Su dee sa xasmu la, kon defe naa balaa nga koy wax sax da ngaa war a indi marji bi fi mu ko wax. Waaw, moo tax daal man mii de maa ngi xaar wax dëgg Yàlla ci yow pour nga indi ko. Waaw, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, man dama doon waaj a dem, mais dama doon laaj mbokk yi Ñi nga xamante ne ñoo ne ci daara ji yëpp doon topp waxtaan wii. Mbokk mi liñ ko doon laaj te indiwu ko, nanguwu koo indi. Du ma ne mënu koo indi de, mën na koo indi, waaye bu doon leeralu dëgg moo ko tax a jóg kon dana ko indi. Waaye ñaawal deru boroom xam-xam bu mu bokkulal pas-pas moo ko taxoon a jóg, moo tax nanguwu koo indi, ndax bu ko indee rek am gàcce. Damay laaj mbokk yi nag léegi, ndax li nga xamante ne loolu laa ko doon laaj te nanguwu cee tontu ngir ñu waxtaan ci, ma xam ndax ak mbokk yi topp yépp ndax lim doon wax dëgg la wala du dëgg, ndax loolu ma indi ko bala maa dem loolu mooy baax, wala ñu toog xaar ko ba saa sum ko indee ñu doog cee waxtaan. Loolu laay laaj mbokk yi. Su fekkente ne wax nañ ne pour liñ ko doon laaj ñu faf ko tontu, comme que moom nanguwu ko tontu, ndax xam na ni li mu wax ak li Cheikh al Islam wax du benn, jegewuñu sax. Damay laaj mbokk yi ndax ñu def loolu wala ñu toog xaar ko, ndax gis nga maanaam ni mu doxale nii, wallahi dafa ñaaw, dafa ruslu, dafa suufe ci wàllu xam-xam, dafa ñàkk a maandu. Wépp melokaan woo xamante ne wu suufee la rek mën nga koo melal melokaan ngóor si lii mu def nii. Te lii mu wax nii ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, bu gis nga la mu wax ci saaba yi, déglooguma lépp de, waaye boo ko toppoon la ca ëpp nii lay demee. Benn mu duural wala mu soppi wala mu tegtaloo loo xam ne lam koy tegtaloo taxu ko jóg, wala mu tegtaloo loo xamante ne wérul. Yii ma lim nii du ko génn mukk abadan. Ala kulli xaal ñi ngi xaar seen tontu ci loolu bala ñuy bàyyi ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki majalis, ñu ngi leen nuyu baax di siyaar ñëpp, waaye di wax alhamdulilah rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla suma subhanahu wa taala tànnalee ay kilifa yu mat sëkk kilifa yoo xam ne seen mbind ci seen diggante Yàlla suma subhanahu wa taala set na wécc, ñu taarif ay téere bàyyi nañu fi ca iman, ca tawxid, ci ihsan, te mooy tasawuf. Waaye seen diggante alaqa bi dox seen diggante yontu sallallahu alayhi wasallam teg ko fañ ko war a teg, dañ ko matal bu mat sëkk. Waxuma la yontu sallallahu alayhi wasallam waaye ak njabootam alu bayt, waaye saxaabatu kiraam yi ñu teg leen fa ñoo teg bind mu leer nañ ñi mu dem boo demee ci seen xasida fekk ko fa. Xasida yooyu nag mooy xasida am daax yi nga xam ne moom la lenn ci xale wahabis yi naan jàngu ak jàngu sornaa la ñooyam, wala yas billahi taala. Waaye li tax ma ne alhamdulilah mooy kilifa yooyu amul benn kilifa booy dem ba gis ko mu gotte lenn yontu sallallahu alayhi wasallam, waxuma la
Li ma lay firndeel ne la Sëñ Tuubaa bind gi bind Yàlla, kooka Sëñ Abdou Lahad da koo jox xasida géelu, Sëñ Abdou Xaadir da koo jox xasida géelu maraay, daan ne ko tur nga doon laaj jëmma ngi nii. Sëñ bi nag bind gi bind nit ñi moom waxaaleetuñ ko, ndax si maamul war a asri yi doonoon loo xam ne sëñ bi da koo wax kese, waaye da koo jëf. Ndax daa mos a wax sëñ Masamba, daan ne ko Masamba demal fële nga jox ma fa aw fegg. Sëñ Masamba dem jël fegg wa, ba mu demee jël fa aw fegg taseeg Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall daan ne ko Masamba yaa sob, yow fegg wi nga xam ne ci la sëñ Bamba doon bind jaan ñi nga di ko yor.
Ak njabootam, waxuma la ak biir këram, waxuma la ak ay soxnaam. Waaye day damay wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax man wax ji nga xam ne maanaam sëriñ wahabi yi wax na ko muy Ibnu Taymiya ci diggante yontu sallallahu alayhi wasallam ak ay soxnaam, mu ñime ca set kenn muy sunu yaay Xadija, sayyidatna Xadija radiyallahu anha, ak li yontu sallallahu alayhi wasallam fi ko yontu fi maanaam ni ko Yàlla booleeg sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fi mu ko féete woon, ak li yontu sallallahu alayhi wasallam seere ci moom, nga xam ne mooy ki njëkk a gëm ci jigéen ñi, ñëpp xam histoire am jàng ko. Bu ab sëriñ wahabis ñi mee taxaw ne kooku imaanam matul woon, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Weddi nag gis bokk ci, ndax man nee naa leen man daawuma gëstu ci téere wahabi yi ndax amulu woon njëriñ. Man dama daan fexe rek ba tuuma yi nga xam ñu ngi ko teg ci ahlu mutasawwifuna yi di leen tong-tongal ci bàkkaar ak i wala yaas billahi ak i bokkaale nekk ci yóote wala yaas billahi taala ñoo njëkk xëtt war ma yi dox diggante yonent sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak i soxnaam ak saxaabatu kiraam yi.
foo làqu
Looloo nag man ma tax man danaa taxoon ne waaw ñime gii fan la nekk, ñime gii wahabi si ñime bay dal ci kaw deru awliya llahi taala yi, waaw lu tax ñu ñime nii? Ndekk yóote pas-pas aqida bu yàqu moo tax. Mbind mi nag dem naa ba teg ci sama bët li Ibnu Taymiya wax, teg naa ci sama bët.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Waaw, man de docteur, li ma doon wax mooy bala ngay dem nga leeral ko. Waaye am na nag am mbokkam mu nekk ca kaw ojom ba, borom sant bu seer boobu, gis naa ko mu dugg moom it. Dafa mel ni da koy saxal. Gis naa ko bi nga tàggooyee rek, gis naa ko mu yor dugg. Waaw, gis naa ko mu nga enregistré benn audio moom it di ko saxal ca kaw. Xaw ma nag nu muy mujjee, xaw ma bu la séenaatee nga ñëw dana dawam déet, waaye daal gis naa ko mu enregistré bi nga tàggoo rek moo topp sa ko enregistré, parce que ñoom ñëpp ñu ngi waafu ci gannaaw kër gi. Waaw, nii nga def sax baax na. Léeg-léeg xam nga yu mel nii lislaam dana la ko may na maa ngi dem ba pare dina dëppaat ñëw di seet jëlaat see daal fekkaat leen fa. Yàlla dimbale ba nga ñëwaatee. Man li may sàkku mooy bala ngay dem nga leeral ko, bala ngay dem nga leeral ko. Waaw, man loolu laay sàkku.
Allo, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tayib, sëñ Moustapha, waaw, ki nga xamante ne dafa wax ne day confirmer ni Cheikh al Islam moo wax loolu, maanaam moo wax ni Xadija bi muy faatu lii maanaam matul.
Maanaam wal iyaazu billahi taala, sayyidatuna Xadija imaanam dafa manqué. Ibnu Taymiya jam na imaanu sayyidatuna Xadija.
Bi ñu waroon a fatu weesu na bu yàgg. Barakallahu fiikum. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jazakumullahu xayran cheikhana. Waaye man de li ma tànn mooy nga leeral ko balaa ngay dem, ndax shubha la boo xam ne aaliqatun fi adhaani baadi nnaas, maanaam daal am na lënt mu muy def moo xam ne leeral gi moo gën balaa ngeen di dem. Kon ñu ngi sàkku rek ngeen leeral ko incha allah balaa ngeen di dem. Jazakumullahu xayran, shukran lakum.
Sama gars yi daa mel ni yéen a ngi ci ba léegi de. Man de damaa xawoon na génn nii. Wahabi yi xam naa duñ nelaw tey, duñ nelaw tey ci guddi, mais baax na ci ñoom. Dem leen ngeen jàngi, dem leen ngeen jàngi, billahi dem leen ngeen jàngi, baax na. Sénégal yëpp dinañ xam ne xamu leen dara. Toog leen fii di ratatati rek di wax ak seen sikkim.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi bàyyi saaga, waaye bàyyi saaga, am bàyyi ñes warta saaga de. Nga bàyyi saaga. Ah, man de man waaru naa yéen daa groupe Majalis yi. Ah, wax dëgg Yàlla nag, yow gaa yi niñ la kiyee nag, fiñ la tegal yooyu yëpp nag, ngay saaga nag di wax lu ñaaw noonu, loolu baaxul nag.
Asalaamaaleykum. Ah, sëriñ bi, kan nga dégg ma saaga fi? Ah, man de yaakaar ma ne saaga naa fi kenn de. Xanaa yow liñ ma fi wax démb ba léegi déggoo ci dara, te gisuma la nga wax ci benn de. Doy na waar.
Salaamaaleykum sëñ bi. Ah, yow tiim ni ñu naan zikki ñu ni borosi peinture xaw ma lan. Laa ilaaha illallah. Yow loolu saaga dina ko gën a mag, loolu saaga du ko gën a mag di. Loolu kay boo ko waxee bu la yóbboo ci xukmul islam yi dañ la taazir de. Loolu baaxul, loolu du wax. Jàngkat day miinal làmmiñam lu baax, di bañ di wax lu bon ak lu ñaaw, loolu amul njëriñ. Yow kay moom indi sa marjee bi rek, loolu lañ lay xaare. Indil sa marjee bi te bàyyi dem leen jàngeeg yooyu. Comme yow jàng nga kay ba pare kay, indi nga jëriñ nit ñi liñ si li nga jàng rek moo gën.
Xulaasatul xawl daal, message yi bëri nañ. Man dama bëgg wax ji ma wax ni Ibnu Taymiya tuumaal na ko wala wax na ko Sayyidatuna Xadija ne bi muy dee lii maanaam matut wala imaan matut bi muy dee, mooy ne deeyaale na manqué imaan. Dama bëgg képp ku ko ñemee weddi na ekkati loxoom ne ma weddi na ko. Ku ko ñemee rek ne ekkati loxoom ne ma weddi na ko. Bu ko defee ma compter ñaata nit ñoo ko weddi ba mu leer. Incha allah léegi léegi ma génneel leen ko. Mais bu fekkee ñemewu leen kaa weddi, fii ngeen di taxaw di ma kii, man dootuma leen faaleeti. Ku ñemee weddi wax ji rek na ko weddi te na ekkati loxoom.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yii sëñ Baye, yaa ngi bëgg a tëddliis, yaa ngi bëgg a tëddliis de. Nga ne danga daa wax ne bi muy dee imaanam matut, ba mu yàgg nga ne liimaan matagut. Ah, loolu moom am na différence moom, imaanam matut ak liimaan.
Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaanam matut.
Matut. Oho, Cheikh Baye nag bëgg ngaa tadlis mbir mi moom. Xam naa ne lii moom saxal si benn, waxal li nga wax, waxal lii nga wax wala lële nga wax. Lii moom ñaari wax la te bokkuñ. Waaw, ñu ngi lay xaar nga leer. Salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi. Waaye yow léegi loo wax? Loo wax? Dangaa wax ne Ibnu Taymiya dafa wax ne soxna Xadija bi muy gaañu imaanam matut. Xam nga man loolu laa dégg ñu askane la. Loolu nga wax yow, wala dangaa wax ne man moom boo ma tontoo ma weddi, soo ma tontoo rek ma weddi. Léegi maa ngi lay xaar nga tontu ma, dinaa ko weddi wala ma saxal ko. Léegi beneen bi mooy dangaa wax ne Ibnu Taymiya dafa wax ne soxna Xadija bi muy gaañu booba imaan matagut, booba imaan matagut. Lële jëmmi soxna Xadija la concerné, lii si lislaam lay wax. Léegi nag dama bëgg nga xaajaleel ma ñaar yooyu boo si wax.
Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñi ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu ñi ngi jéggalu ndax ñaari yoon, benn bi enregistré nañ ba am 14 minutes, beneen bi ñu enregistré waat ba am 8 minutes. Bu ci nekk bu ñu woowee rek yëf ya dagg dem. Waaye kon ci tënk li ñu yëkkati mooy mbokk mi nga xam ne dafa waxoon ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah dafa wax ni sunu yaay Xadija bi muy faatu ngëm Yàlla matul, bi muy faatu ngëm Yàlla matul. Mu ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiya moo wax loolu ci sunu yaay Xadija. Biñ ko déggee ñu ne ko waaw, dañoo bëgg nga indil ñu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah fi mu waxee loolu, fi mu ko waxee. Mu ne du ko indi, nañ dem gëstu ji ko. Ñu yéeg kaw suuf, mu ne du ko indi. Ginnaaw ba ñu xaaree xaar bu yàgg, wër-wërloo bi bari, ñu doon bëgg a yëkkati jataay bi, ñu daan ne ah, comme que ay nit ñi ngi doon topp jataay bi di ko déglu te bëgg nañoo yóbbaale njariñ, du aay ñu wax li nga xamante ne moom la Cheikh al Islam Ibnu Taymiya wax. Bu ko defee ñépp xam li nga xamante ne moom la wax, muy xam-xam boo xam ne ñépp dañ koy yóbbaale. Ci loolu moo tax Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ci benn téere boo xamante ne da koo taalif, mu tudde ko Minhaaju Sunnati Nabawiya fi naqdi kalaami shiati alqadariya. Téere boobu da ciy delloo waxee ñi nga xamante ne ñooy chiit yi, te mooy ashia, chiit yi nga xam ne dañoo gëm ci alxuraan ne alxuraan dafa manqué, saaba yee ko manqué, dindi ci la leen neex sànni ginnaaw bi fi yonent bi jógee, tuumaal saaba yooyu ne li ëpp ci ñoom lu dul ab lim bu néew a néew boo xam ne dañuy cité seeni tur ne ñooñu rek ñoo ci ay jullit yu gëm Yàlla, ña ca des ñépp weddi nañ Yàlla. Soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuumaal leen, rawatina sunu yaay Aïcha, wax ci moom wax ju ñaaw joo xam ne ëpp naa nettali. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya téere bi da koo taalif ngir delloo seeni wax. Ba muy delloo seeni wax ba yegg ci ngëneeli sunu yaay Aïcha, ginnaaw bi mu leen xamalee ne li ngeen wax ci moom du noonu, ndax alxuraan ak sunna lii la wax ci moom. Ba muy tudd ngëneeli sunu yaay Aïcha di wax ne am na ñoo xam ne boo leen waxee ngëneeli sunu yaay Aïcha lii lañ lay tuddal, dañ naan la Xadija yonent bi wax na ci moom ne Yàlla wuutalu ko ku ko gën, Yàlla wuutalu ko jigéen ju gën Xadija, moom yonent bi. Ci loolu nag ci la Cheikh al Islam doon leeral, waaye di comparer ngëneelu sunu yaay Xadija ak ngëneelu sunu yaay Aïcha. Kon mbokk yi, waxi Cheikh al Islam Ibn Taymiya ji ñuy bëgg a tudd te mu nekk ci téere bi ñu leen tuddal ci tomu ñeenteel ba, li may bëgg a wax nii, boo demee ci page 303 ci juz ar-rabi, mooy tomu ñeenteel ba, danga fa fekk wax ji ak lay la ko jiitu ak lay ñëw ca kanamam, waaye fii la wax ji tàmbalee li may bëgg a wax. Cheikh al Islam Ibn Taymiya wax ni wa haulaai yaquluun qawluhu li Xadija, nee na ñoom dañuy wax ne yonent bi lim wax ci Xadija ni maa abdalani llahu bi xayrin minha, maanaam Yàlla wuutaluma jigéen joo xamante ne moo gën kan, moo gën sunu yaay Xadija. Cheikh al Islam ne loolu bu dee wér na, mu ne in saxa, bu dee xadis boobu wér na, maanaahu li muy firi mooy lii, mooy maa abdalani bi xayrin lii minha, Yàlla wuutaluma ku ko gën ci man, ku ko gën ci man, maanaa Yàlla wuutaluma koo xamante ne dimbali na ma, soutenir ma, taxawu ma, Rawatina ca njàlbeenug lislaam, ca waxtu woo ma ko soxloo, ku koo xamante ne féete na kaw sunu yaay Xadija. Nga xam ne kon yonent bi kon foofu dafa wax ne Xadija kenn melul ne moom ci soutenir ko ci jëmmi boppam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rawatina ca waxtu woowee nga xam ne soxla woon na ko. Muy leeral ba léegi mu ne li anna Xadija nafaathu fi awali lislaami nafan lam yaqum gayruha fihi maqaamaha. Mu ne ndaxte sunu yaay Xadija dafa jariñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàlbeenug lislaam njariñ loo xamante ne keneen ku dul moom ci ay soxnaam jariñu ko njariñ lu tol noonu. Mu ne fa kaanat xayran lahu min hada al wajhi. Mu ne kon ci wet googu boo xoolee sunu yaay Xadija moo féete kaw soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp.
Maanaam wal iyaazu billahi taala, sayyidatuna Xadija imaanam dafa manqué. Ibnu Taymiya jam na imaanu sayyidatuna Xadija.
Lu tax mu ne li kawniha nafaathu waqta alxaaja, ndax moom dafa sunu yaay Xadija dafa doon jariñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dooleem ak ci alalam ak ci darajaam ca waxtu wa nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aajoo na ko lool, ndax njàlbeenug lislaam la woon, amagul doole, mi ngi ci dëkk boo xamante ne ña ko wër ñëpp ay noonam lañ, te it di ko xeex di ko bundu xataal, mu taxaw ca wetam jamono booba di ko soutenir. Kon boo xoolee wet gii nee na sunu yaay Xadija moo supérieur sunu yaay Aïcha. Mu ne lakin Aïcha, mu commencé nag wax Aïcha ak particularité yi nga xamante ne moom la ko Yàlla jox. Mu ne saxibathu fi axiri nubuwa. Mu ne sunu yaay Aïcha moom ci njeexitu nubuwa gi, maanaam ci njeexitu dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla def booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi axiri nubuwati wa kamali diin, ak bi diine ji mateew lépp wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu fekk na sunu yaay Aïcha nekk ak moom. Loolu lu mu indi, mu ne fa xasala laha min al ilmi wal imaani ma lam yaxsul liman lam yudrik illa awwala zamani nubuwa. Mu ne sunu yaay Aïcha dund gi mu dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjug dundam, fekk ak dund gi mu dund ak moom diine ji wàcc ci moom ba lépp mat, atte yi war a wàcc yépp wàcc na. Nee na loolu moo tax fa xasala laha min al ilmi wal imaani ma lam yaxsul liman lam yudrik illa awwala nubuwa. Mu ne loolu moo tax mu am xam-xam boo xamante ne xam-xam bi nga xam ne mooy attey lislaam yépp, wal imaan ak mboolem lu ñuy gëm ci lislaam booba wàcc na, ndax booba diine ji lépp wàcc na ba mat. Maa lam yaxsul liman lam yudrik illa awwala zamani nubuwa. Kon sunu yaay Aïcha kon am na xam-xam ak ngëm goo xamante ne koo xamante ne ca njalbeenug lislaam nga doon dund amoo xam-xam bu toll noona, ndax booba atte yu baree bari wàccagul, kon booba kenn xamagul loola. Booba atte yu bari wàccagul, kon kenn jëfeegul loola, kenn gëmagul loola. Kon ki nga xamante ne bi mi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu baree bari ci atte yi lislaam wàccagul, kon booba amul woon xam-xam booba. Lu baree bari ci li nga xamante ne mooy atte yi lislaam wàccagul, kon moom jotula jëfe loola, xamu ko, jëfewu ko. Aïcha nag Yàlla def na mu xam loola, jëfe ko. Mu ne kon boo xoolee ci côté bii sunu yaay Aïcha moo supérieur sunu yaay Khadija ci lan? Ci xam-xam bi nga xamante ne moom la jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jottali gi mu ko jottali xeet wi, dana ci ñëw léegi. Naka noonu ak jëfe gi mu jëfe yi nga xamante ne amul woon ca jamono yi nga xamante ne mooy njàlbeenug lislaam. Kon ci côté boobu boo xoolee sunu yaay Aïcha moo supérieur. Moo tax mu ne fa kaanat afdala, nee na moo tax sunu yaay Aïcha moo gën bi haadihi ziyaada, nee na ci ndollent lii mooy ndollentuk xam-xam ak jëfe ko. Te yemul foofu, nee na fa inna al ummata intafaat biha akthara mimma intafaat bi xayriha. Nee na xeet wi jariñu na ci, maanaam dafa bokk ci particularité yi nga xam ne sunu yaay Aïcha moo fi supérieur sunu yaay Khadija, mooy jariñu gi xeet wi jariñu ci moom ci xam-xamam, moom sunu yaay Aïcha. Nee na xeet wi li ñu jariñu ci moom jariñu wuñ ko ci keneen ku dul moom ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa balagat min al
Maanaam Wal iyaazu billahi taala, sayyidatuna Khadija imaanam dafa manqué. Ibnu Taymiya jam na imaanu sayyidatuna Khadija.
Ilmi wa sunnati ma lam yablughu gayruha. Nee na yeggoon na ci xam-xam ak yeggoon na ci xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo xamante ne keneen ku dul moom ci ay soxnaam yeggut foofa. Kon sunu yaay Aïcha, kon boo xoolee ci côté boobu it moo supérieur sunu yaay Khadija, ndax période bi mu dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu fekk na xam-xam mat, diine ji mat, mu soloo ko jële ko ci yonent bi jotli ko xeet wi. Kon boo xoolee ci côté boobu sunu yaay Aïcha moom moo supérieur. Ba léegi mi ngi comparé ñoom ñaar, waaye ba léegi néewagut sunu yaay Khadija ngëm Yàlla matul foofu moom wax ba léegi waxagu ko. Léegi danañ egg léegi ci point bi nga xamante ne buñ ca yeggee danañ junj loolu. Mu ne fa Xadijatu kaana xayruha maqsuuran ala nafsi nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne pour résumer, comparer bi mu doon comparer sunu yaay Khadija ak sunu yaay Aïcha, mu ne kon sunu yaay Khadija da ngay gis ne am na yiwu rëy, waaye yiwu woowu boo ko xoolee mi ngi yemoon ci dimbali gi mu doon dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci boppam, di ko soutenir, di ko aar ci alalam, ci dooleem, ci darajaam, ngir mu mën a jottali. Waaye bu dee lu jëm ci wàllu jottali diine ji yonent bi indi moom, mu ne lam tuballigh anhu shay'an, mu ne jottaliwul lenn ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xeet wi. Ndax booba comme niñ ko waxee njàlbeenug lislaam la woon, atte yu bëri wàccegul. Te boo xoolee ñi nga xam ne ñooy solo xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo gis ne Xadija solo na lu bari ci xadis, ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndeem am na. Ndax booba moom ma nga doon soutenir jëmmi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir mu mën a def liggéey bi nga xam ne moom la ko boroomam sant. Kon boo xoolee ci jottali njàngaleem yonent bi xeet wi, kon boobaa foofu Aïcha mooy supérieur comme ni mu ko waxee. Mu ne walam tantafi biha al umma, xeet wi jariñu wuñ ci sunu yaay Xadija njariñ lu toll ne li ñuy jariñu ci sunu yaay Aïcha. Mu ne kaman tafau bi Aïcha, mu ne walam tantafi biha al ummatu kaman tafau bi Aïcha radiallahu taala anhuma. Mu ne xeet wi jariñu wuñ ci sunu yaay Xadija, bi maanaa ci xam-xam bu mu ñu toxalal jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaman tafau bi Aïcha, comme ni ñu jariñoo ci sunu yaay Aïcha. Loolu yaakaar naa ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Sunu yaay Aïcha ci fukk yi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñu solo xadiis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk.
Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Khadija
Ci comparaison bi ba léegi mi ngi ci de, mu ne wala kaana diinu qad kamula xatta tuallimahu wa yaxsula laha min kamali al imaani bihi ma xasala liman alimahu wa amana bihi. Mbokk mi nag fii la soppee waxi Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah.
Maanaam wal iyaazu billahi taala, sayyidatuna Khadija imaanam dafa manqué. Ibnu Taymiya jam na imaanu sayyidatuna Khadija.
Ne sunu yaay Khadija, Cheikh al Islam nee na bi muy faatu liimaanam matul. Mais déglu leen li Cheikh al Islam wax. Cheikh al Islam nee na xeet wi jariñu wuñ ci sunu yaay Khadija lu toll ne liñ jariñu ci sunu yaay Aïcha. Mu ne boo ñëwee ci côté diine ji, maanaam jëmmi diine ak atte yi, mu ne wala kaana diinu qad kamula, jamono yi sunu yaay Khadija, jamono ba muy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na booba diine ji matagul, xatta tuallimahu, bam koy toxal di ko jàngal xeet wi, wa yaxsula laha min kamali l imaani bihi ma xasala liman alimahu wa amana bihi. Mu ne foofu sunu yaay Khadija ñàkk gi diine ñàkkoon a mat ca jamono ba muy
Ibnu Taymiya dafa wax ne sayyidatuna Khadija bi muy dee imaanam matut.
Ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax xatta tuallimahu, moo tax jàngalewu ko, toxal ko jële ko ci yonent bi jàngal ko xeet wi. Naka noonu it amul ci jëfe li nga xamante ne mooy diine ju mat ji, kamaalul imaan, diine ju mat ji, nee na jëfewul lépp comme ni nga xamante ne maa xasala liman alimahu wa amana bihi, comme ni nga xamante ne ñi ñëw gannaawam fekk diine ji mat ñu jëfe diine ji yépp.
Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaanam matut.
Kon lii mooy li nga xamante ne moom la mbokk mi soppi ci waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Kon nañ baamuwaat li nga xamante ne loolu la Cheikh al Islam wax bi muy comparé sunu yaay Aïcha ak sunu yaay Khadija. Nee na sunu yaay Khadija xeet wi jariñu wuñu ci moom lu tolloog li ñu jariñu ci sunu yaay Aïcha. Walam tantafi biha al ummatu kama ntafau bi Aïcha. Jariñu wuñ ci moom comme lu toll ne liñ jariñoo ci sunu yaay Aïcha, ndax sunu yaay Aïcha moom dafa toxal lu bari ci diine ji. Mu ne wala kaana diinu qad kamula. Nee na ci jamonoy sunu yaay Khadija, nee na booba diine ji matagul bam koy jàngal nit ñi, xatta tuallimahu wa yaxsula laha min kamali l imaani bihi ma xasala liman alimahu wa amana bihi. Te it booba nee na diine ji booba jamono booba matagul ba nga xamante ne dana mën a am ngëm Yàlla gu mat ci diine ji yépp comme ni nga xamante ne ñi ñëw gannaawam am nañ lu toll noonu. Kon lii mooy li nga xamante ne moom la Cheikh al Islam Ibnu Taymiya wax. Gannaaw gi mu daal di indi la nga xamante ne nee na baada kama nu mu tuddati ma xasala liman alimahu wa amana bihi baada kamalihi. Mu ne kon loolu moo tax sunu yaay Khadija jàngalul xeet wi, toxal diine ji jox ko xeet wi, ndax booba diine ji jamono booba lu baree bari wàccagul ca.
Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaanam matut.
Njëlbéen ga la booba yonent bi gàddaayagul sax dem Madina. Mu ne naka noonu lu baree bari ci atte yi nga xamante ne moo ñëw gannaawam, moom sunu yaay Khadija jotu koo jëfe ndax fekkewu ko, jotu koo jëfe ndax fekkewu ko. Kon ñi nga xamante ne ñoo ñëw gannaawam, muy comme sunu yaay Aïcha, kooku moom xam na diine ji yépp, jotal ko xeet wi, te it jëfe na atte yi nga xamante ne moo ñëw gannaaw gi. Bu ko defee kon jëfe ga ñuy jëfe la nga xamante ne moo wàcc ginnaaw ba fi sunu yaay Khadija jógee, loolu ndollent la loo xamante ne ñoom ñoo ko fekke, ñoom la Yàlla baaxee ñu jëfe loola. Waaw, fii nag lay waxee ni foofu lay tëjee, ni ngeen ma jégal ci guddal gi, foofu lay waxee ni ndax Cheikh al Islam dafa wax ne sunu yaay Khadija lii maanaam matul. Déedéet, waxul loolu. Ndax ka nga xamante ne mooy sunu yaay Khadija jamono ba muy dund, la nga xamante ne moom moo fa nekkoon ci diine, lool rek la ko Yàlla togg jëf, lool la fekke, lool la jëfe, jaanam wàcc na.
Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaanam matut.
Waaye ñi nga xamante ne ñoo ñëw gannaawam, ñoom la Yàlla may ñu jëfe ay xeeti jaamu Yàlla yoo xamante ne yoonal nañ ko gannaaw gi. Loolu ak ndollent la goo xamante ne ñoom am nañ ko, xam nañ ko, jëfe nañ ko, jottali nañ ko xeet wi. Loolu tekkiwul ne moom ngëm yàllaam dafa manqué. Moo tax Cheikh al Islam waxul ci ngëm Yàlla ki nga xamante ne mooy sunu yaay Khadija. Déedéet, moom li muy wax maanaam waxul ne dafa manqué mukk, waaye dafa bëgg wax ne ñi ñëw gannaawam jëfe nañ loo xamante ne moom jëfewu ko ndax fekkewu ko. Bu ko defee kon ñooñu loolu ak ndollent la, plus la boo xamante ne fekke nañ ko, jëfe nañ ko, te moom loola fekkewu ko, jëfewu ko. Kon Cheikh al Islam comparaison bii la doon def ci diggante ki nga xamante ne mooy sunu yaay Aïcha ak sunu yaay Khadija. Kon naka la boroom xam-xam di waxee wax ju mel nii ci siyaax bu mel nii, mooy di comparer. Nga ñëw ne moom dafa wax ni sunu yaay Khadija bi muy faatu, maanaam baatu faatu sax fii da ko fee tuddul, mu ne sunu yaay Khadija bi muy faatu ngëm Yàlla matul. Déedéet, Cheikh al Islam waxul loolu, waxewul foofu, waxul ne ngëm Yàlla matul, waaye dani bi diine ji di mat moom fekkewu ko. Kon ba diine ji mat ña ko fekkee am na plus boo xamante ne moom la leen Yàlla jox, boo xamante ne moom jox ko ko ndax fekkewu ko. Kon fii la Cheikh al Islam doon waxee. Kon daf doon wax Cheikh li nga xamante ne mooy sunu yaay Aïcha, particularité yi mu am ak wet gi nga xamante ne moo fa supérieur ki nga xamante ne mooy sunu yaay Khadija, mooy jot ci xam-xam ak jottali ci xam-xam loo xamante ne kële jotu ca woon ndax fekkewu ko. Kële supérieur ko ci soutenir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam ci waxtu woo xamante ne aajo woon na ko, Te keneen ku dul moom taxawewul taxawaay boobu, rawatina ca jamono booba. Te kenn souteniru ko soutenir goo xam ne ci waxtu aajo wu toll ne wi ko sunu yaay Xadija soutenir ci alalam ak ci dooleem ca jamono boobee. Kon comparaison bii mooy bi nga xamante ne moom la sunu yaay wala bokk sunu sëriñ Cheikh al Islam Ibnu Taymiya doon def. Kon wax ji sore na lool ak li nga xamante ne moom la mbokk yi wax. Kon loolu moo taxoon ñu sàkku ci moom ngir mu indil ñu yaxu waxu Cheikh al Islam, nangu ko indi. Lii nag moo taxoon nangu ko indi, ndax lii wax la joo xamante ne ju wóor la, ju leer naññ la, joo xamante ne laa yaxtalifu fihi ithnaan, ñaari nit, ñaar ak ñett duñ ci wuute.
Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaanam matut.
Ñaareel bi mooy Cheikh al Islam, gis ngeen boole gi mu boole ahadis yi, li ñëw fii ak li ñëw fële, kooku Yàlla da ko cee mayoon. Mais xoolal ku nekk mu jël ngëneel loo xamante ne ak yiw wa nga xamante ne moom nga yoyow mu jox la ko, wax fa nga supérieur sa moroom. Kooku mooy Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Boroom xam-xam la bu mag, muccul ci njuumte, mën naa juum, waaye bu juumee ñu teg sunu bët ca njuumte la, dañuy xam ne la ko taxoon a jóg mooy lu baax, ñu nangu ne lii njuumte la, ñu ñaan Yàlla jéggal ko, waaye duñ ko ca topp. Moom ak boroom xam-xam bu mën a doon ci lislaam, nii la ñuy jëflanteeg say wax, nii la ñuy jëflanteeg say jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gis nga yow da ngaa war a noppi. Yow li nga war a def mooy noppi te tëj sa làmmiñ, nga ŋàbb sa làmmiñu rëy wi di ratatatati, te li ngay wax dara du ci dëgg. Doo wax benn dëgg, loo wax du dëgg, lépp loo wax rek bu ñu ko xoolee dara du ci dëgg. Réew nga xamadi, nga ñàkk nga bi yar, arrogant nga, li nga boole dafa bari. Ba ma la xamee ci WhatsApp bi ba léegi, yow non, yow man dama yaakaar sax nit ñi dañoo amul xel, xanaa di la seetlu. Yow wax ju bon ji nga dëkke foo toll, ay saxaaba ki ay di yeneen toog ay Aysa, yow yooyu rek ngay nekk di wax lu ñaaw quoi. Yow lu tax fi ngay wax lu bon mënu faa wax lu baax? Yow dafa mel ne yow sa làmmiñ wi lu baax nekku ci yow. Foo man pour ma gis nga indi am jàngale wala dara loo am njariñ lu nit ñu war a jariñoo, jamais. Fu ñu la fekk yaa ngi loqarte ay njuumte saxaaba, ay njuumte yenentu bi, ay njuumte soxna yenentu bi, ay njuumte sëriñ, saaga ay sëriñ, saaga ay Cheikh al Albani, ay Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. Saaga nga ko fii ñaata yoon nga ko saaga fii? Abu Ibrahim topp la ba nga mujj ne da ngaa juum, retourné waat ñëw ne da ngaa juum. Yow da nga war a ragal Yàlla, dal wax dëgg wala nga noppi. Li ngay wax yëpp dara du ci dëgg. Ne fii ratatati nit ñi di la jiital, war nga ragal Yàlla te bàyyi xel sa bàmmeel. Yow billahi, yow nit ñi lay may li sax ñoo ko def quoi. Yow jaroo sax nekk di négocier ak di wax ak yow wax ju rafet ak yooyu, parce que yow doo nit ku baax. Man kii diingat yeneen toog di diingat ay saxaaba, yow doo nit ku baax. Yow baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, te nit yi dañ laa desee xam nag. Gis nga boo moytuwul dinañ la wax sa démb ak fa nga jógee, yow yaay kan, parce que nit yi xam nañu la. Yi ngay wax yëpp ay sos la, dara du ci dëgg. Famille jàmbur bi ngay mujjoog, sant jàmbur weeg dëkk jàmbur bi ngay mbubboo, bokkoo fa tey, bokkoo fa suba. Yow da ngaa war a may nit ñi jàmm. Baax na, waaye nag lu taw a xam rek dafa yàggut. Nañ dem rek. Yow WhatsApp bi moo la nar a weeral boppam. Di nga fa am bëccëg goo xam ne doo ko bokk ak kenn. Billaahi yaay génne sa bopp WhatsApp bi, kenn du la génne. Bañ a la bàyyi si nii nga nekk rek. Bu fekkee da nga yaakaar lu la neex wax rek nit ñi bàyyi la ci rek, kenn du la wax. Da nga am bëccëg goo xam ne doo ko bokk ak kenn, parce que yow fokk Yàlla weer la. Wallaahi maa ngi koy wax fii, fokk Yàlla weer la. Di nga fi am bëccëg goo xam ne képp ko àndoon ak yow dina rus, parce que yow doon nit ku baax. Yow jaroo sax waxal. Ngay ne fii di wax di dajale nii te li ngay wax dara du ci dëgg. Wax di dajale nii te li ngay wax dara du ci dëgg.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw Cheikh Baye, ah yow de dama doon laajte ba xam xanaa du lii nga doon waxam déet. Su fekkee lii nga doon wax moom, booye boo tuub, waaw booye boo moom nga dellu gannaaw tuub moom.
Gën a dugal sëriñam, xam ngeen lu tax buñ bàyyi woon wax ji moo gën ci ñoom. Fi mu toll nii moom pour moom lijjanti na problème bi. Xool leen li jeexal wax ji ci suuf. Mu ne fa Xadijatu kaana xayruha maqsuran ala nafsi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xadijatu ngëneelam dafa yemoon kese ci yonentu bi, xeet wi jëriñoo wuñ ko, amul kenn ku jëriñu ci moom. Xam ngeen wax ji lum lumb mafhumul mantuq
Wax di dajale nii te li ngay wax dara du ci dëgg.
Maanaam Xadijatu yonentu rek, jëmmi yonentu rek la doon jëriñ, amul dara lum jëriñ diine yonentu, amul dara lum jëriñ daawa yonentu. Ku ne nag buñ ne la sa soxna sa jëmm rek lay jëriñ, xam nañ fañ ci jublu. Lii la wax ji, lii mooy mafhum mantuq wax ji. Ñaareel bi mu wàcc ci suuf mu ne Wala kaana diinu qad akmala xatta taalamuhu. Diine ji matul woon sàkka Xadija di ko xam. Maanaam Xadija jaahil la woon, xamutoon dara, diine ji matul woon. Ñaareel bi, wa yaxsulu laha min kamaalil imaani bihi maa xasala liman alimahu wa amana bihi baada kamaalihi. Maanaam Xadijatu bi muy génn àdduna, matak imaan matutoon ci moom parce que diine ji matu woon. Mooy li ma waxoon que ne wax na ne Xadijatu dee na ak imaan gu manqué. Dañoo gën a dugal seen sëriñ bi, dañ kaa gën a dugal. Lii yahud yi sax ñoo la gën. Jarul na ngay indi ay xadis Ibnu Omar, xadis Ibnu Taymiya. Ñun xam nañ aqliyaam, nit la koo xamante ne bu bëggee saaga daf lay tagg ba pare doog laa saaga. Wax ci suuf ngeen ñëw taxaw yi naan saxaaba saxaaba, si ku seen sëriñ wax ci lii ci soxna yonent bi ngeen taxaw di ko défendre. Cëm du ngeen rus sax.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah mbokk yi, dañ ñëwoon dañuy tëddi, waaye dañ ñëwoon nañ déglu mbokk mi li muy wax ba noppi bala ñoo dem. Benn, dañ ñëwoon jamono yële passé ba ñu dajeeg mbokk mi dafa am problème mu arab, mais ndekete loolu moo gën a tuuti ci ay problème am. Mbokk mi ndekete yoo dafa am li ñu wax ñàkk xam-xam benn. Ñaareel bi mooy lu mu jàng nu ko neex la koy déggee.
Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaanam matut.
Ñetteel bi mooy ñàkk a maandu. Ñeenteel bi mooy dafa ñeme Yàlla, subhanallah. Tayib, léegi ngir détaillé loolu ci audio bii nga xamante ne moom laa teg loxoom, nee na Cheikh al Islam li mu wax ne Xadija yonent bi rek la doon jariñ, te nee na lim loolu bu ko waxee lim ci jublu mooy lam doon jariñ yonent bi ñëpp xam nañ ko. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, comme niñ ko waxee, ñaari xadiis yonent bi la doon dëppale, mooy ngëneel li mu wax, li yonent bi wax ci sunu yaay Aïcha ak ngëneel li mu wax ci sunu yaay Xadija. Mu leeral ne sunu yaay Xadija daf doon su dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam. Ñëpp xam nañ ne histoire sunu yaay Xadija ba mu àndeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu génnee àdduna, yitteem moo doon taxawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alalam, taxaw di ko défendre ba nga xamante ne dana mën a joxe diine sunu borom ji, jàngal ko doomu aadama yi ba kenn du ko lor, ba mu mën a joxe li nga xamante ne loolu la ko Yàlla jox. Cheikh al Islam Ibn Taymiya lii la wax ne mooy yiw wi nga xamante ne moo nekk ci sunu yaay Xadija, te kenn mënu ko ci, kenn dabu ko ci ay soxnaam. Subhanallah. Moom mu ne mu tuumaal foofu Cheikh al Islam, waaye maanaam wax ci sunu yaay Xadija wax bu ñaaw, moo di ne fil gi mu fil sunuy xel, nga xam ne ñun loolu kenn xalaatul woon loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu xel du xalaat ñuy xalaat ci digganteem ak ay soxnaam ci yenn côté abadan, sunu xel sunu yar mayuñu loolu. Cheikh al Islam Ibn Taymiya xalaatul loolu, moom mu ne loolu la déggee ci wax ji. Kon mbokk mi am xelam moo salte ba moo tax làmmiñam wi du ci génnee wax ju baax. Kooku mooy bu njëkk bi, du ma guddal, dama koy détaillé.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la gërëm. Dëgg-dëgg bëgguma woon identifier sa numéro, mais fii moom il faut ma def ko. Hadis bi ñu ngi ko liiree ak li ngay wax mafhumul mantuq, yooyu yëpp amul ci hadis bi. Képp ku bugg a wax dëgg, li nga wax ci fii ni nga bëggee firil hadis bi amu ci. Te ni nga jàngee hadis bi hatta taalamuhu, li kële wax dëgg la, du loolu. Hatta tuallimuhu bi dàmmal fii, du bil fath.
Kaana diinu qad akmala xatta taalamuhu. Diine ji matul woon sàkka Xadija di ko xam.
Donc loolu kese mun na changer maanaa hadis bi. Képp ku bu wax dëgg, li nga wax fii amul. Waaw, mafhumul mantuq bi ngay indi noonu yéene bu bon la. Dëgg dëgg bu fi lii changé maanaa hadis la. Waaw, damm bi nga def fath noonu, loolu da ngaa changé maanaa. Donc képp koo xam ni boo deewee yow rek yaay dem sa bàmmeel. Man awma ci benn njëriñ fii di la défendre wala di défendre keneen, mais lii hadis la, hadis boo xam ni la dafa considéré, dafa concerné Ummul muminin ak Cheikh Ibn Taymiya bi ngeen bëgg a tuumal noonu, ak hadis bi ngeen bëgg a tuumal ummul muminin ne yonent kese la njëriñoo, loolu c'est pas vrai. Même ku jàngul loolu amul, dëgg dëgg loolu amul, loolu njumte la. Waaw, képp ku jàng siira mënul toog fi di wax ni ummul muminina yonent kese moo si njëriñoo, tu ba pare ne jaahil la woon, wal iyaas billah. Wax boobu dafa ñaaw sax ni kooku jaahil la woon, subhanallah. Maa ngi jégalu nag, jazakumullah xeer.
Sëriñ bi, xam nga ñii lan mooy seen problème? Benn xeqdu, benn mbañeel moom lañ denc seen xol yi, mooy ne Baye Niass moo leen gën a yër téere yi. Loolu mooy seen problème. Ibnu Taymiya dafa wax ne Sayyidatuna Xadija bi muy dee imaanam matut. Nit l'essentiel mooy ne Baye Niass am na niveau bu mu xamee turu téere bi ba mën ko ubbi ba jàng ko, loolu doy na ma. Te billaahi maa ngi leen di waxaat, lépp lu ngeen mën di wax wax leen.
Wax di dajale nii te li ngay wax dara du ci dëgg, te li ngay wax dara du ci dëgg, te li ngay wax dara du ci dëgg.
Bis bu ngeen tëjut seen làmmiñ yi, seen musiba ngeen di gën a génne. Seen wax ji problème bi ci nekk, ngeen ñëw di ko jéem a rafetal. Ku dem ba ne la kii sa yonentu kese la doon jëriñ, loolu ndax Sayyidatuna Xadija bu fekkoon ne njëriñ bi mu doon jural yonent, bi mu doon defal yonentu, defalu ko xeet wi yëpp, konoon yonentu dañu taxaw ni mu waroon a taxawee, ndax konoon noonu yi dañ ko faagaagal. Ba mu njëkkee ñëw jugee ci xaaru Xiraa, moom moo ko yóbbu ci Waraqatu Ibnu Nawfal. Bi mu ñëwee malaayka bi di ko sonal, moom moo daan summi musóoram pour xam ndax malaayka la wala jinne la. Ba pare yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam moo wax ne Yàlla xañ na ma doomi jigéeni àdduna yëpp jox ma doomam. Yàlla génnee doomu yonentu bi yëpp ci Sayyidatuna Xadija. Sayyidatuna Xadija génn ci alalam yëpp jox ko yonentu bi pour dimbale diina ji. Loolu bu fekkoon ne amut, konoon ndimbal googu yonentu bi amoon ci Màkka ci fatra boobu noonu doon na am fay. Te looloo tax bi mu génnee àdduna mu toog 3 at nanguwut a jëlaat soxna. Yéen da ngeen a xam lan mooy imaan. Imaan mooy ku gëm Yàlla gëm yonentam. Boo gëmee Yàlla gëm yonentu jeex na. Nga taxaw naan dee na imaanam matut, bi muy dee imaan matagut. Bu waxoon xam-xam ñi mën a wax, waaye nga taxaw naan imaan. Bu fekkoon ne beneen boroom xam-xam moo ko wax ba tey yóbbu ngeen ko safara. Waaye kii nii Cheikhul Islam, yéen ñii dañoo war a am gàcc. Mais bàyyi ma ak ñoom, suñu siise ngir Yàlla, ñii bàyyi ma ak ñoom, nañu wax lu leen neex. Yow yaa war a dem jàngi, yow yaa war a dem jàngi. D'abord dama waxut sax xataa taalamahu, xataa taalamu laa wax. Kaana diinu qad akmala xataa taalamuhu, diine ji matul woon sàkka Xadija di ko xam. Xataa taalama waxuma ko, danga ma kaa sosal. Ñaareel bi, même bu fekkee ne wax naa xataa taalama, yow ci nusxa buñ la maasal ci nga sukkandiku. Ñun ci téere yi lañuy jàngi jee, yéen da ngeen di dem di copier ci internet. Kaana diinu qad akmala xataa taalamuhu, diine ji matul woon sàkka Xadija di ko xam. Problème bi mooy li ma wax am na ci téere ba wala amu ci. Murtada, gëm leen Yàlla ngeen noppalu. Seen sëriñ bi nit la woon ku bañoon saxaaba yi, ku bañoon ñoon yonent bi. Lim wax nii ku am imaan du ko wax. Ay taxaw fi naan subhanallah, ay ñàkk xam naxaw, damaa ñàkk xam naxaw. Jàppal bés nga ñëw ñuy waxtaan ci naxaw man ak yow. Xam nga keroog yaa ngi ko doon jéem a def ci alquran ak sunna, nga ñëw ma yenu la ba nga laal asamaan si ci ma dóor la ci suuf, nga ñëw naan danga may gàggante ci naxaw, ma gàggante la ci sa arut ba. Boo amee jot rek jàppal bés incha allah ñu waxtaan ci naxaw man ak yow. Léegi léegi ñi ma wan nit ñi ne sa doctorat bi da nga kaa lijjanti, du wut loo jàng.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Xam naa ni iPhone moom baax na lool, waaye nag am na ay sikk yu ci ne, ndax booy enregistré buñ la woo rek mu dem. Liñ bëgg a wax mooy, te yaakaar naa ni foofu la ñuy tëjee, moo di ne liñ bëggoon a xamal mbokk mi rek mooy ay wax kenn du ko jël di ko sànni, waaye dafa war a tege ci xam-xam. Ñaareel bi mooy nit loo wuuteeg moom aw yoon, wuuteeg moom ak loo ko bañ bañ, fexeel ba loo koy waxal na tegu ci ak maanute. Waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya bii ñu indi ci màndaxe gi màndaxe sunu yaay Aïcha ak sunu yaay Khadija, wax ju mucc ayib la.
Bépp boroom xam-xam bu maandu boo ko déggee da nga xam ne wax ju mucc ayib la, waaye wax ju sori la ji nga xamante ne moom la mbokk mi wax. Te mbokk mi Yàlla may na ko ci ak ñàkki teggin loo xamante ne ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jubbanti ko ci loolu, jubal ko. Benn ñaareel bi mooy jumtukaayi xam-xam, te mu bokk ci bu am solo mooy làkku arab wii nga xam ne ci la ñuy gëstu ci xam-xamu arab biñ bind alquran ak sunna ak waxi boroom xam-xami lislaam, da koo paanle. Waxoon nañ ko keroog mu jàpp ne débat moo tax, mais tey gën naa feeñ, ndax bi muy firi waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, non seulement bu doon da koo jàng njàng mu normal, nga xam ne njàng mi normal na, waaye ni mu ko firee du noonu, waaye nam ko jàngeek nam ko firee yépp du noonu.
Kaana diinu qad akmala xatta taalamuhu, diine ji matul woon sàkka Xadija di ko xam.
Kon kooku ku koy laaye biir di ko dimbali mooy da nga ko war a yee ci ne ko principe yi nga xamante ne ci la xam-xam di taxaw, principe yooyu da nga koo amagul, da nga cee yeggagul, faw nga dem jàngi njàng moo xamante ne dafay mucc ci parparloo. Lii may wax nag sama bopp laa ko tàmbalee ak moom ak képp kuy déglu. Njàng moo xamante ne day mucc ci parparloo, jàng xam-xam ca ñañ war a jàngee ci ñoom xam-xam. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy dénk mbokk mi, di ko dénk mbokk yépp. Bi ci des mooy dañoo bëggoon a xamle rek ni mbokk mi ay waxam yépp nii la, moo di ne lu mu wax sànni boo ko vérifié du noona, lu mu wax sànni boo ko vérifié du noona, te nag da cay ànd ak ñeme Yàlla ak ñeme gu mat sëkk. Waaye xam-xam du noonu, xam-xam du aw fit, xam-xam du ñeme, xam-xam du fital jaar fu la neex, déedéet. Xam-xam leer la goo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy def ci xolu jaamam bu fekkente ne jaar na ca yoon wu wér wañ koy sàkkoo. Yàlla ñu Yàlla defal loolu, defal leen ko. Léegi nag comme lañu waxoon moom la ñuy diggawaat ba léegi, amuñu jot malheureusement, on a fait des sacrifices pour s'asseoir ici ba waxtu wi nga xamante ne moom la ñu toll. Waaye lañ leen waxoon moom la ñuy baamuwaat, moo di lu ngeen wàqi danañ ko suul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, maa ngi nuyu mbokk yi yéen ñëpp di leen ziar. Man nag démb dama amoon problème yi batterie, dontu ne bëggoon naa xuus lool ci lef mi, waaye mujj doon jàppani. Ma am ay commentaires yu may def. Bu njëkk, Baye Niass nit ku bari stratégie la, ndax bi mu waxee waxam ju rëy ji ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog ne saxaaba yi daf si am ñuy dem safara, loolu rëy lool, mu xam ne def na musiba, wax na ko itam, mu daldi jël waxi cheikhul islam Ibnu Taymiya jooju nga xam ne amul relation la min qaribin wala min baid, amul relation ak li muy wax pour mu nëbbee ko awraam. Loolu mooy bu njëkk bi. Te bu ngeen seetloo gis ngeen ne bi mu ko defee ba léegi nit ñi si loolu la ñu nekk di wax léegi, ngir moom awra bale nga xam ne wuññeeku woon na mu mën a muuruwaat. Waaye defe naa loolu du tax mu muuru. Benn ñaareel bi, daliloo gi muy daliloo waxu cheikhul islam Ibnu Taymiya, daanaka man li ma ko si wax rek dama naan axtaatil istu al xufra, maanaam ci gàttal daal lii muy daliloo ak fi mu koy dalilooyee loolu du palaasam, loolu du palaasam. Ndax waxi Ibnu Taymiya ji wax la joo xam ne tagg Xadija la radiyallahu anha, waaye duhut salbu ko ay manaqibam abadan. Loolu kenn du si déggee loolu, xanaa lu dul koo xam ne xolam ak kañaan daf see nekk ci saxaaba yi.
Ñetteel bi li muy wax ne chia yi dañoo gëm soxna Khadija, loolu caay-caayu chia yi la tegtale. Chia yi bu ñu mënee gëm soxna Khadija, weddi ndey Aïcha, di ko tuumaal ak njaalo, di ko tuumaal lu bon lu ne ci kaw suuf si, ñu di ko tuumaal ndey Aïcha, loolu kufru chia lay tegtale. Parce que boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne ndey Aïcha radiyallahu anha képp ku ko tuumaalati la nga xam ne alquran setal na ko si yow yéeféer nga. Point boobu dèjà wane na ne chia yi yéeféer lañ, duñ ay jullit. Parce que Yàlla mënul wax ne ndey Aïcha ku laab la, ku set la, chia yi wëlbateku ak seen xol yu ñuul yi ñu amee ñëw wëlbateku di wax ndey Aïcha radiyallahu anha daf doon njaalo. Chia yi ay yéeféer lañ, la shakka fi dalika. Nan la ñuy amee sikk sàkk si nit koo xam ne Yàlla daf ne nangam ci alquran, mu ne lu Yàlla wax noonu amut, waaye ndey Aïcha njaalokat la? Kooku nan la nit di mën a maslaaye ak moom? Nan la nit di mën a maslaaye ak kooku? Ñooñu ay yéeféer lañ, ay yéeféer lañ. Loolu amul maslaa, maslaa nekkul ci loolu. Nit dina gën a bon chia. Beneen bi, Baye Niass, loolu arabiya moom yow xamoo si dara, dara xamoo ko si. Parce que yow Murtada bu mu la naq doon ne la da nga wax ne xataa taalamahu, nga ñëw nga ne waxoo yow xataa taalamahu, da nga naan xataa taalamuhu. Yow lu nit jànga di jànga di jànga di xamadi dara ci lugal arabiya, xam na ne xataa du dugg ci fi'lu mudaari ba pare ñu di ko rafo.
Kaana diinu qad akmala xatta taalamuhu. Diine ji matul woon sàkka Xadija di ko xam.
Yow nit ku jàngagut dara sax di toog ak ay nit rek di déglu dara ci lugal arabiya, xam na ne xataa du dugg ci fi'l mudaari, ñu ñëw di ko rafo xataa taalamu, xataa taalamu. Audio bi ma teg suma loxo nii, wax jooju mu ngi fi, xataa taalamuhu. Yow kon da ngay làmbatu rek, buñ la ñëwee fii nga dem fële, suñu la ñëwee fële nga dem fii, parce que yow da nga wax ne xataa taalamuhu, kii mu ñëw mu naqd la loolu, nga ne waxoo xataa taalamu, yow xataa taalamu nga wax. Dégluwaatal audio bi, moom laa teg suma loxo nii.
Kaana diinu qad akmala xatta taalamuhu. Diine ji matul woon sàkka Xadija di ko xam.
Donc man li ma lay wax, Baye Niass, dangaa war a xam sa dayoo nga taxaw fa. Te yow dangaa manqué amaana la ilmiya, amaana la ilmiya da nga koo manqué di ñëw di wax dara. Li ngay wax ni amaloo ko fin, tegoo ko fen. Yow ku gis li nga wax ni nga naan ubbi nga téere bi yër ko, yow ubbiwuloo dara. Lii ay nit ñoo xam ne dañoo bañ Cheikhul Islam Ibn Taymiya, doon ay chia, ñoom nga jàng loolu ci seen téere wala ci internet bi. Gisoo bi nga waxee rek sa waa ji ñëw copie ko collé ko, nga naan moom moo bu ko copie wu doon collé. Kooku li mu copie collé loolu si internet bi la ko jëlee, si internet bi la ko jëlee. Yow moomu sa wax jooju si internet bi nga ko jëlee, da ngay bind aqwaal yi nga xam ne wax nañ ko ci Cheikhul Islam Ibn Taymiya, mu doon wax yu ñaaw rek, nga ñëw indi ko teg ko ci table bi. Donc manqué amaana la ilmiya boobu da nga koo war a tuub te ba ko. Te nag fépp foo xam ne loolu daf sa problème la, fépp foo xam ne chia wuutee nañ fa ak ahlu sunnati wal jamaa, chia nga dëgëral foofu yow. Loolu nag loolu day tegtale ne yow chia yi nga de, ndax foo fekk wax joo xam ne chia yi dañ koo wax rek, wax jooju mu doon wax joo xam ne ahlu sunna wal jamaa lañ wax utee na ak loolu, yow nga ñëw taxawee ci wetu chia. Wax dëgg Yàlla nag doo kon duñ la mun a ñàkk wax ne ab chia yi nga. Man li ma lay wax mooy lu la neex waxal, mais biir saxaaba yi génn fa. Li nga def nii nag loolu moom du dara si ku xam, ku xam-xam na ne lii ay jommale rek la. Dangaa wax musiba woo xam ne fees na gémmiñ, wuññi na awra, nga daal di dem di jëli beneen wax joo xam ne da nga koy muuree awra rek, loolu rek la. Waaye maa ngi lay ñaanal Yàlla daal mu gindi la, ndax lii ngay def nii moom wax la joo xam ne ju ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Su photo yii ngay def nag wane maktaba ak nangam nangam, yëgal ne nit ñi moom seeni maktaba moo ëpp yow loolu ngay wane ci say photo yooyu. Yooyu moom boo yeboo itam nga bàyyi ko rek, xamal ne nit ñi ngay waxaat duñu ay dof, ay jàngkat lañ ni yow. Suñu la ëppul téere ëppoo leen ay téere. Kon yenn yi daal moom jaru ko daal. Wasalaamaaleykum.
Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka salmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi jéggalu mbokk yi biig ba léegi dugguñu ci daara ji.
Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Fa ñu tegoon sunu baaraam démb, te mooy saaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te aw nit ñëw di xotti seen worma, di wax ci ñoom naka sudul noona. Waaye aw nit wu dégg loola di askanoo ci lislaam taxaw ne cell. Waaye aw nit woo xamante ne dañuy askanoo ci lislaam di woote woone dañuy défendre ay boroomi xam-xam, ñu ñaawal saaba yonent bi, wax ci ñoom loo xam ne weñ wu ca dal dee, ñu ne eskay. Loolu nan lañ leen di misaale? Ki nga xamante ne mooy wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka sudul noona, misaalam mooy misaalum koo xam ne dafa jaaxaan di gaanawaay. Misaal mu ñaaw la, waaye la mu def ak la mu wax moo ko gën a ñaaw. Ku jaaxaan di gaanawaay, sobe say génn ca moom day wëlbatiku sotti ko waat ci kawam. Ña nga xamante ne ñoo noppi ca la muy wax mooy ñu jaaxaan ca wetam, sobe sa muy génnee di dal ca kawam, di dal ca seen kaw, ñu ne cell. Ña nga xamante ne ñoo ko dégg muy wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne est-ce que mi ngi mel ne ko jaaxaan di gaanawaay, sobe sa di sottiku ci kawam, di sottiku ci kaw kane ca wetam, kooka naan ko yow de li ngay def baax na, xelluwul. Moo tax saaba yi ku wax ci ñoom sa misaal mooy loolu ak lu ko gën a ñaaw. Yéemu naa bi ma déggee démb benn waay bu ne ahlu sunna chia yi ñoo leen gën, ndax nit wax na ci saaba yi naka su dul noonu, ñu ne ko loolu pas-pasu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ashia la. Kookee ne ahlu sunna yi ñoo yées ñi nga xamante ne ñooy chia yi. Lu tax? Ndax nit taxaw na di wax ci saaba yi naka sudul noonu, te loolu neexul ahlu sunna, ndax ahlu sunna ñooy défendre saaba yi. Kooka bëgg lu naqari waa ahlu sunna ne ñi nga xam ne ñooy chia yi ñoo gën ahlu sunna, ahlu sunna ñoo fi yées. Mbokki jullit yi, liñ bëgg a xamal mbokk yi mooy lan, ñépp xam ko, moo di mbokk yi nga xamante ne dañoo wax ne dañuy défendre mag ñi. Nañ ko waxee woon démb, défendre mag ñi taxu leen a jóg, défendre seeni intérêt moo leen tax a jóg ak bànneexu bakkan. Benn ñaareel bi, mag ña ñuy défendre, ñañ wax ne ñoom la ñuy défendre yooyu, ñooña mag ñu joxoon cër saaba yi lañ. Kenn mësu cee xas saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñoom naka sudul noona, te ku ko waxoon ci seen kanam ñu dañ ci yow, loolu waxoon nañ ko. Ñetteel bi mooy nit di xas saaba yi ñu ànd ak moom, lu tax? Ndax waa ahlu sunna loolu neexu leen, te ñoom lu neexul ahlu sunna, même bu dee da ngay jalgati àqi saaba yi, même bu dee da ngay jalgati àqi yonent bi, même bu dee da ngay jalgati alquran, bu boobaa ñoom loo kooka la ñuy àndal, ndax kooka ma nga opposé ahlu sunna. Ndax ñoom lu leen yitteel du dara lu dul lu naqari waa ahlu sunna. Waaye foofu liñ leen fi xamal mooy lan, moo di ne Iblis sax bu ñëwoon jaamaarloo ak ahlu sunna, mbokk yi Iblis la ñuy àndal, bàyyi ahlu sunna. Lu tax? Ndaxte seen pas-pas yi ne ci ñoom muy pas-pas yu juuyoo, yu ci baree bari yu juuyoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, ahlu sunna ñoo koy wuññi, xam le ne lii lu juuyoo pas-pasu lislaam la, firnde yaa ngi nii tukkee ci alquran ak sunna, lii ngeen fas amuleen ci firnde ci alquran ak sunna, ñu ne yàcc. Bu ko defee nag lu ci ne lu ne danañ ca dugg ngir naqaral ahlu sunna, donte dañuy jalgati àqi saaba yi, mooy li am tey. Saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muhaajiruuna yi, lansaar yi ak ñi ñëw seen gannaaw. Muhaajiruuna yi Yàlla tagg na leen, lansaar yi Yàlla tagg na leen, ñi ñëw seen gannaaw am na lu leen Yàlla taggee. Li leen Yàlla tagge mooy lan? Mooy walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman. Ñun ñu ñëw gannaaw saaba yi, ñi Yàlla tagg ci ñun mooy ñi nga xamante ne dañuy ñaanal saaba yi, reconnaître seen ngëneel li nga xamante ne moom la leen borom bi tabaraka wa taala jox. Léegi nag mbokk yi, li tax ñuy wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka sudul noona, mooy saaba yi ñoo ñu toxalal diine ju set ji tukkee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom dañoo yor diine ju lëndëm joo xamante ne dara setu ci. Ñu bëgg a lëndëmal diine yonent bi, Tilimal ko, ñu tuumaal ñi toxal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñu waxee ci saaba yi fan la ñuy jëm, dañ naan la koo xamante ne nangam ak nangam ak nangam moo ne ci yow, doo ñu toxalal diine ñu di ko nangu. Bi maanaa ñi ñu toxalal diine dañoo am problème. Kon diine ji di diine ji ñu toxalal setul. Léegi nag la ma waxoon démb moom lay waxaat, la ma waxoon démb moom lay baamuwaat, ngeen baal ñu, audio bi dafa dagg. Moo di saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ne yaa ngi ñaawal lenn ci seenub der wala ñenn ci ñoom, danañ taxaw jaamaarloo ak yow. Lépp loo wàqi danañ ko suul, lépp loo lëndëmal danañ ko leeral. Ci loolu incha allahu taala danañ wubbi waxtaan woo xamante ne wuy continuer la, mu nekk ay tomb pari tomb, lépp jëm ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir xeet wi xam ñooy ñan. Ndax mbokk yii di askanoo ci lislaam nekk fii, boo tuddee seeni sëriñ ci loo xamante ne la nga wax dëgg la, ñuy bëgg a tukkal àdduna, boo tuggee saaba yi wax ci ñoom loo xam ne weñ wu ca dal dee, ñu ne nemm wala ñu ne la est-ce que yi ni nga wax noonu la. Dañoo xamul ñan ñooy saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax joxuñu leen cër. Dañoo xamul ñan ñooy saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax joxuñu leen cër. Te ñu baree bari ci ñi askanoo ci lislaam léegi, nit ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ron duñ leen xamal Yàlla, duñ leen xamal yonent bi, duñ leen xamal saaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir ñooñu màgg ci ñoom. Waaye seen bopp lañ leen di xamal ak seeni baay ak seeni maam. Moo tax ñi nga xamante ne ñoo yaroo ci seen keppaar duñu màggal lu dul ñi nga xamante ne ñoom la, ñoom ñi leen yar, ñi màggal seen bopp ak seeni baay ak seeni maam ci seen kanam. Ñooñu rek la ñuy jàpp ne ñoo màgg. Dafay mel ne lislaam mi ngi gane àdduna bi seen baay ak seeni maam juddoo, mi ngi jeex ginnaaw bi nga xamante ne seeni baay ak seeni maam jóge nañ fi. Nga xam ne loolu mooy histoire l'islam. Ñooñu la ñuy défendre, ñooñu la ñuy màggal, lu ñu wax noona la, lu ñu def noona la. Képp ku leen diingat ci lenn loo xamante ne même bu dee wax nga dëgg, ñu dañ ci yow, ñu jaamaarloo ak yow. Loolu ñàkk a xam diine lislaam moo ko waral, ñàkk a xam gëdd gi saaba yi am moo ko waral, ñàkk a xam àq Yàllaa ko yonentam moo ko waral. Ba tax na kon danañ xamle ñan ñooy saaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñaareel bi mooy bépp lënt-lënt boo xamante ne nooni lislaam yu yàgg ya, ña nga xamante ne ñoo jàngoon lislaam ngir diingat ko, muy al mustashriquun, nga xam ne dañuy dem ci téere jullit ñi di ca seppi ya nga xamante ne moo leen arrangé ngir ñu lëndëmal diine ji, ngir ñu détourner ñi nga xamante ne ñooy seen niti bopp ba duñ dugg ci lislaam. Waaye sikki sàkkaloo jullit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir lislaam, ñooñee seen xalaat ya ñu tasaare woon, ñenn ñu sàggan ci jullit ñi ak kuréel yu réer ci biir jullit ñi jël ko di ko jëfandikoo ngir lëndëmal lislaam, ngir détourner ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi, ñaawal deru lislaam. Lënt-lënt yooyu ñu wax ci saaba yépp danañ ko décortiquer benn par benn, lépp ñu delloo ko fa mu jóge woon, leeral yoon wi nga xamante ne mooy yoon wi jub ak taxawaay bi nga xamante ne moom la Yàllaa ko yonentam gërëm ci saaba yi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te toxalal ñu diine ji. Loolu incha allah danañ ci taxaw bu soobee borom bi tabaraka wa taala, bu sunu loxe féexee ci fan yii danañ ko tàmbali, danañ ko def incha allah ay épisode yoo xamante ne ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala bu noppee mboolem jullit ñi ku Yàlla namm ci yow aw yiw dang ci jariñu. Ci loolu niñ ko waxe woon démb, dañuy défier, dañuy taxaddi, dañuy jaamaarloo képp koo xamante ne yaa ngi bëgg a tilimal deru saaba yi. Bépp tomb boo xamante ne naka sudul noonu la boo wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, danañ ko dindi teg ne teg fa la nga xamante ne moom la Yàllaa ko yonentam gërëm ci kattanu borom bi tabaraka wa taala. Loolu moom sa naltazimu bi dalik. Saaba yi Pas-pas bi ab jullit war a am ci ñoom. Yooyu yépp incha allah danañ ko boole ci épisode yooyu nga xamante ne danañ ko leeral ngir jullit ñi gën a xam saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñu bari ci ñoom xamuñu leen, ñu bari ci ñoom teguñu leen seen place, ñu bari ci ñoom xamuñu ban taxawaay lañ war a am ci ñooñu nga xamante ne ñoo gën a màgg ci xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ginnaaw ba yonent ba jàllee. Kon loolu mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko dige. Incha allahu taala danañ ci taxaw ci ay fan yu néew bu soobee Yàlla subhanahu wa taala. Yal na Yàlla barkeel suñuy waxtu te may ñu ak dégg ci diine, ndax ku mu namm ci yow aw yiw dalay mayuk dégg ci diine. Wassalaamu aleykum.